Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balwaq, di leen balaq, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafaa bi xuquqil iman moo ci ànd ak yéen, di ci dalal ay boroomi xam-xam ñu bàyyi ko ci ay béréb yu fasantikoo, di ànd ak ñun ngir jàngat ay thèmes yoo xamante ne yu wuute la, lépp ngir jariñu ak jariñ ñi nga xamante ne ay jullit lañu ak doomu aadama yépp rek. Tey jii nag ñu ànd ak suñu mbokk moo xam ne mën nañoo wax ne moom tamit ci li nga xam ne mu assasa bi ci la yëngutu, ci wàllu googu rek la nekk di ci bay, ci tool boobu rek la nekk di ci bay, te mooy li nga xamante ne moom la maam yi ak waajur yi nekkoon di ci yëngutu rek ngir liggéeyal sëriñ bi ci yoon wi ak liggéeyal diine ji ak liggéeyal doomu aadama yi, muy sëriñ Xaadim Jóob, di koo xamante ne ñu bari xam nañ ko, nekkoon fi ministre, nekk tamit koo xamante ne mi ngi ci wetu sëriñ Mouhamadul Muntaxa di ko jàppale ci liggéey bii nga xamante ne yan bii nga xamante ne moom la suñu borom teg ci ay wagam. Ñu ñaan Yàlla fayal ñu ko. Xañ xam nañ ne ak jotam bariwut, liggéey bi tamit xaj na xaw naa bari ci moom, waaye nag biñ ko waxee jotaay bii nii xam da cee ba tamit ci ab liggéeyam la, ba tax na mu bàyyi yitteem yépp tey ngir bokk ak ñun jotaay bi te jàppale ko. Moom la ko sëriñ bi dénk mu. Kon xam naa ne bala ñuy jox sëriñ Xaadim kàddu gi, dañuy tënk rek aslëf ci ay yëngutoom rek, maanaam dañ koy tënk ci lu gàtt rek, ndax moom mën nañu wax ne bi mu xàmmee ba fi ñuy wax ak yéen dañul di nekk ci ay yëngatu yoo xamante ne luy jëriñ jullit ñi la, rawatina nag luy jëriñ yoonu murit, rawatina liggéey bi nga xamante ne moom la sëriñ bi teg ci ay loxoom, muy di ko jàppale ci lu jege jëmale liggéeyu sëriñ bi kanam. Kon moom mi ngi tàmbulee njàngum alxuraanul karimam ci dëkk bu ñuy wax Kër Mandoumbe Xari, di dëkk boo xamante ne ay waajuram foofu la ñu sosoo, foofu la tàmbalee am njàngum alxuraanam, waaye nag àggalee ko ci Daaru Minam Saalum ci ndigalul kilifa yi ba tey, ci ku ñuy wax sëriñ Daaru Roqaya. Foofee la àggale am njàngum alxuraanul karim ba Yàlla baaxee ko mu bind fa kaamil. Tàmbuli fa tamit am njàngum xam-xamam, jàng fa ay téere ci wàllu sariya, ci wàllu xam-xam, waaye nag ginnaaw bi la jot ndigal ci sëriñ bi ngir dugg ci daara yi nga xamante ne mooy daara, mooy école française yi. Loolu mi ngi am ci atum 1984. Wala ci atum 1984 ci la ko Yàlla baaxee mu am shahada al ibtidaaiya, te mooy certificat d'études. Nga xam ne kon ci daara ji bi mu ci duggee benn at rek la fa def, Yàlla baaxee ko mu am fa certificat d'études primaires. Ginnaaw bi tamit la bàyyi ko foofu noonu dugg ci CM yi, muy collège d'enseignement moyen yi. Yàlla baaxee ko tamit mu am brevet de fin d'études. Loolu mi ngi ko amee Thiès. Bi mu amee brevet ci la dem lycée Limamoulaye fële ci Ndakaaru, foofu tamit fa la amee baccalauréat. Ginnaaw bi mu amee baccalauréat la fa jóge nag dem fële ca Ndar ci université Gaston Berger, moom tamit def fa 4 at, Yàlla baaxee ko mu am fa magistère ci wàllu session. Loolu mi ngi nekkoon ci atum 1999. Bi ma amee magistère ci wàllu gestion nag ci la tàmbali liggéey, njëkk jaar ci groupe Sud Communication, nekk fa diggante 99 ba 2001. 2001 la jóge foofu ci groupe Sud Communication dem ANCAR, Moom tamit nekk fa diggante 2001 ba 2005. Waaye nag ci biir loolu taxul woon mu bàyyi ab gëstoom akum njàngam. Ba ci biir loolu la ko Yàlla baaxee mu am magistère tamit ci wàllu finance, te loolu mi ngi ko amee ci atum 2003. Ci loolu nag moo tax mu jóge foofu dem ci banque yi, tàmbali ci liggéey, dem ci Ecobank, liggéey na fa lu mat 7 at. Waaye nag ci octobre 2010 ci la ko waa nguur gi 2010, octobre 2010, 2010 12, waaw, ci la ko nguur gi tànn ngir def ko jëwriñ ci biir nguur gi, mu nekk ministre de la restructuration et de l'aménagement des zones inondation. Loolu mi ngi ko nekk atum 2010 ba 2012 ba 2014. Ba tey tamit ci biir nguur gi nekk na fi ministre de l'intégration africaine. Loolu mi ngi ko nekk diggante 2014 ba 2017, ba septembre 2017. Bi mu nekkee di liggéey ci biir nguur yi, nekk ministre tamit, bari na ay yëngutu yoo xamante ne daanañ ko sàkku ci nguur yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Afrique, te ñuy yittewoo ay jëmm yoo xamante ne danañ leen teewal ci ndaje yooyu noonu. Moom bari na ay ndaje yoo xamante ne moom mii lañ daan tànn ci bi mu nekkee ministre de l'intégration africaine, moom lañ daan tànn ngir mu teewal Sénégal ci biir ndaje yooyu noonu. Waaye nekk tamit njiit ci biir nguur yooyu, ndaje yooyu noonu. Am na lu ñuy wax CETUD, moom nekkoon na fa président assemblée plénière. Ba tey tamit foofu tamit nekkoon na fa PCA, muy président conseil d'administration. Ba tey tamit ci atum 2015 nekkoon na président des conseils des ministres de la CEDEAO. Ba tey tamit nekkoon na président des conseils ci lu ñuy wax mécanisme africain d'évaluation par les pairs. Nga xam ne kuréel yooyu dajale woon na ay ministère des affaires étrangères. Ba tey tamit am na ci kuréel yoo xamante ne dajale woon na ay président, lépp ñu yëngutu ci loo xamante ne luy suqali Afrique la ak loo xamante ne mooy waral bonne gouvernance. Mu teewal Sénégal tamit ñaari yoon ci lu ñuy wax C10. Waaye nag li ma waxoon ci njëlbéen, moom dëgg la, lii ay jaar daal yoo xam ne jaar na ci, waaye nag li ko gënoon yitteel dëgg dëgg lekk mooy liggéeyal yoon wi nga xamante ne mooy yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ci loolu nag bi nga xamante ne Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Yàlla teg na yan bi ci ay loxoom, la ko woolu nag ne ko fii nga xamante ne kat fi nga jaar fépp dafa mel ne rek da nga faa jaaroon di tàggatu, waaye nag liggéey bi mi ngi door a ñëw. Kon liggéey boobu noonu nga xamante ne moo ko doon xaar, te lee nekkoon foo xamante dafaa jaar ngir tàggatu ngir lii nga xamante ne moom la ñuy teg ci ay loxoom mu mën koo saytu moom. Kon loolu tey jii ci la nekk di ci yëngatu, mu nekk secrétaire général ci say sëriñ Seydi Sey Seykh Mouhamadul Muntaxa, di ko jàppale ci yan bi nga xamante ne moom la Yàlla teg ci ay wagam. Ñu ñaan Yàlla may ko kattan, kattanal ko sëriñ bi, kattanal ko moom mii, ba fi nga xamante ne fi la ko bëgg a àggale, fi ko sëñ bi séentu ci moom, mu àggale ko fu kaw njottam. Bi mu ñëw tamit mu ànd ak docteur Sëriñ Moustapha Seck, di docteur pharmacien nekk fii ci hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim, moom tamit mu ànd ak moom ngir teewe jataay bi. Xam naa tamit waroon naa ànd ak Sëriñ Cheikh Fatma Mbacké, xaj na yaakaar naa ne incha allah balaa jataay bee jeex du ñàkk mu ñëw ngir ànd ak ñun jataay bi. Mu fas yéene ànd ak ñun nag ci doxalini politique bu Sénégal wii, lan moo ci taxawaayu doomu soxna yi. Loolu mooy tomb bi nga xamante ne incha allah ci la Sëriñ Xaadim fas yéene ànd ak ñun tey, muy dawrul usar ad-diniya fi zilli tanafus as-siyaasi fi Sénégal. Kon incha allah tomb bu am solo bii mooy li nga xamante ne moom la ñu sëñ bi fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko.
Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di am mbégte ci daraja ji ñu nu jox, waaye duñ ko jàppee daraja, dañ koy jàppee aw sas. Sas wi mooy ku doonut boroom xam-xam war a jàkkaarloog ay boroomi xam-xam, ku doonut kilifa wala jàkkaarloog ay kilifaam. Kon loolu noo ngi ci sant Yàlla bu baax. Waaye bala ma wax lenn rek, damay béréb bi ma ne, taalub jàngu bu rëy bii ma ne, Daarul Muxti, bala maa tàmbali damay siyaare kilifa gi bu mag gi, Cheikh Al Khalid. Ma di ko siyaare bu baax, ma ko siyaare, di ko siyaare sunu maam, sunu sëriñ ji tedd ji fi bàyyi ko bu yàggut, di ko siyaare njaboot gi teew gépp, di ñaan sunu boroom mu yokk ay leeram, te sëriñ bii ko wuutu sunu boroom taxawu ko ba yan bi fa mu ko bëgg a yóbbu fépp mu yóbbu ko fa, daje ceeg ngërëmu wayjuram, ngërëmu Cheikhul Khadim. Ginnaaw bu loolu jàllee, ni ma ko waxee léegi rek, noo ngi sant bu baax a baax a baax bi ñu nu boolee ci jataay yi nga xam ne dañ koy bàyyi xel bu baax ci télévision yi, ci am gu mu am njariñ, waaye am gu mu am njariñ ci lislaam ak ci yoon wi, waaye ubbi ko gum ubbi ko itam ci jullit ñëpp, mën naa ne ci réew mépp, nga xam ne ñëpp ñuy am xam-xam ak ñëpp ñu bëgg lu baax ak ñu xam lu baax ñu ngi koy rafetlu. Ma ciy kañ bu baax Sëriñ Cheikhouna ak kilifa yi nga xam ne yëpp ñoo ko yor ak ñi ñu bokkal liggéey bi. Xam ne liggéey bu rëy la boo xam ne xam naa ne moom borom Daaru Muxti gërëm na ko, Sëriñ Tuubaa gërëm na ko. Waaw. Kon mën nañoo daal di jublu ci waxtaan wi. Fii moom baa dinaa ko ñëwee toog ci la. Ok. Dalal sëñ Cheikh Fatma bu baax mi soog a egsi. Waaw. Kon ginnaaw waxtu waa ngi rëcc te mel na ne 18 heures jot na, kon ñu jublu ci waxtaan wi, di dalal sëriñ Cheikh bu baax, di tàmbali di wax: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke Cheikhul Khadim. Kon tey thème bi nga xam ne moom lañu war a waxtaane muy lu am solo. Xëy na sax loolu moo sabab man mu amut xam-xam mii ñu boole ma ci jataay bi, ngir xëy na sama jaar-jaar di ndongob daara boo xam ne jaar na ci daaray cosaan ji nga xam ne mooy sunu cosaan. Dama mag ju baax, na ko Yàlla doole yërmande jéggal, Sëriñ Njekk Jóob. Mu daan wax jamono yooyu, defe naa am na émission bu tudd Dekkal Cosaan ci rajo Sénégal. Mu naan nu: yéen mbaa yéen a ngi dekkal cosaan? Dekkal cosaan dañu koy wax, mën naa am waru leen, waaye yéen di war na leen, ndax yéen lislaam ak njub mooy seen cosaan, kon dee leen ko dekkal fu ngeen toll. Kon loolu laay tàmbalee di wax ne thème bi nga xam ne moo tax ñu woo ma fii tey muy ana luy taxawaay, lu war a doon taxawaay, wala ana luy taxawaayu doomi soxna ci politique. Politique nag mooy doxinu li ñuy wooyee léegi dëkk bi, baat bi daa xew léegi, dëkk bi nangam, dëkk bi nangam. Léegi wolof yi moom daa mel ne journaliste yu mujj yi ñoom ñooy fent seen wolof, ñu fekk si leen ci rek. Waaye ngir firi politique ci gestion de la société, de la cité, maanaam doxal kër gi wala doxal dëkk bi, ci politique boobu moo tax nuy wax te na mu war a mel. Waaye du tee nag Yenn gisee ni politique yi ci ñenn ñi amit danañ ci mën a wax. Waaye li am solo daal mooy lan moo war a doon taxawaayu doomi soxna ki nga xam ne moom nee naa léegi cosaanam mooy lislaam ak njub, juddu ci taalub jàngu, màgg ci, war koo wéyal. Waaye àdduna ubbiku nag ba doomi soxna yépp mënuñoo yem rek ci taal ab jàngu di jàngale alxuraan waa di jàngale majaalis, waaye dañoo war a bokk ci ñiy dogal, ndax li ñuy dogal dëppoo ak li nga xam ne mooy suñ démb di suñ tey, muy lislaam ak ngor ak jom ak njub. Damay njëkk ne kon doomi soxna jooju bala moo dugg ci politique bañ ciy wax taxawaayam, dañuy seet ba xam doomi soxna ji moom nu mu war a def lu jiitu muy dugg ci politique boobu. Kon day mel ne ba ca njëkk mooy jàng ak yar, mel na mu war a mel, soog a yóbbaale. Kon dafa mel ne bala noo mën a wax ci taxawaay ba rôle ba moom, dañuy seet ki war a taxaw taxawaay ba war, nan lañ ko war a waajale ba mu yegg soog a mën a taxaw taxawaay boobu. Ndax bu waaj mi amul rek, ku xamul sa bopp doo mën a wane sa bopp, doo mën a taxawal sa bopp. Kon jàng moom moo ca jiitu, jàng la nga war a jàng ak fa nga ko war a jànge. Léegi maa ngi waxtaan ak docteur mi, ma koy wax ne ko am na sama jenn doom bi mas naa ko yóbbu ci daara joo xam ne sax su demu doon tey jeneen laa koy yóbbu, ndax fi mu ne ñu bari képp kuy jàngale alxuraan rek war a majaalis sëñ daara la tudd, sëriñ daara, sëriñ ak yor daara, ñaari baat lañ boole. Kon day war a kiy jàngale doonub sëriñ, matub sëriñ, soo ko yor daara, ci lay soog a sañu tudd sëñ daara. Bu dul loolu jàngalekat rek lay doon, moo instituteur ba ñuy wooyee monsieur nangam duñ soree, ndax daa war a mat royuwaay ci ki muy jàngal, ci xam-xam bi mu koy jàngal, waaye mataat royuwaay ci jëfam ak jikkoom ak melokaanam. Kon li war a njëkk mooy jaar-jaar boobu. Li may wax sax day mel ne dana wuuteeg thème bi, waaye ci thème bi laa ne damay wane ne kooku jaar-jaar boobu ku ko mat ab sëriñ, jàng la mu war a jàng ba jël jikko yooyu, mooy waajal liñ bëgg waxtaane, mooy lan la war a mel bu duggee ci politique mu mel na. Moo tax ma waxee ko foofu. Bu ko defee valeur ak jikko yu rafet yam war a am mu am ko, gànnaayoo ko. Bi sëriñ bi di wax ci niñ ko doon jegeloo buuri àdduna yi nga xam ne ñoo am man-man ngir bëgg mu aaru xëy na wala mu ne ci seen ron, la ma leen doon wax ba tax rek mu ne du jege seeni bunt, bëggut a jege seeni bunt. Loolu kookuy génn ngir xam ne bunt yooyu du bunt yu mu war a jege, moo tax mu war a waaj waaj moomu. Ndax li am solo mooy booy dem di dugg ca bunt yooyu wala nga di ko fëgg nga dugg ca, duggoo ci salaatina yooyu déedéet, waaye ca gouvernance nga dugg, maanaam yoreen wa nga dugg, politique ba nga dugg, yoreenu dëkk bi nga dugg, waaye duggoo ci ñenn ca yoreenu dëkk bi te meluñ melokaan ñu war a am. Loolu nag léeg rek am jaawale da ciy am. Masalan daanaa dégg rek nit di ma ko wax ndeysaan ci aw yi rek di la ñaanal, ah day poste bi nga nekk de moom ngi ñaan nga yàgg ci lool de. Ma ne la déet sëñ bi, boo ñaanal ma yàgg ci, danga may ñaanal bu ma ciy génn ma xam fu may jaar ba génn, ndax man jàpp naa ne fi mu ne ci ak fiir rek laa dugg. Kon kooku waajal moom day tax mu waaj ba buy dugg mu xam li muy dugg lu mu, waaye ba muy dugg rek ma ngi seet bu génnee na ana muy génne, waaye dugg fa nag ngir ñoom ñu soppi ko lañ doon ñoom, waaye moom daa war a dugg ngir soppi leen ñoom ñu doon lim doon. Loolu laa war a doon. Moo tax may wax ba tey ci waajtaay wi ko mu yóbbu fa conscience am, damiram, maanaam jikko yi biiram mu yóbbaale ko, nga xam ne bu waree bàyyi dara sax lam war a bàyyi kenn du ko tere, biiram moo koy tere, jikkoo ma koy tere ne waroo ko def, diw sàngam mi waroo mel ne moom. Maa ngi jégalu ñaari baat yi may bëgg a jëfandikoo ndax mag ñi ñoo ko daa firee leeral ak doomi soxna rek. Léegi nga dégg diw sàngam ñu ne waa moom day nit ku baax la, waaye ay sàmm lañ rek. Sàmm sikkut, sàmm métier la mu dagan mu ñu baax def, waaye booba ràññale gi ñu koy def ngir firi doomi soxna, ndax booba dama bëgg a firi doomi soxna te bëgg a wax li doomi soxna doonut. Soo waxee li doomi soxna doonut rek la dul loola, kon mooy doomi soxna. Ñaar lañ daan def, ñi nga xam ne dañoo jóg ànd ak seenu njaboot di leen sàmm, di leen jàngal, di leen yar ci lislaam, di leen woon jikko yu rafet, loolu rek di seen métier. Ñu bàyyee yaxantuma ak yana mel ñenn ña ca des, donte sax nag mën nañoo bañ a xàjjaloo jamono ji ñu toll ci loolu ñu war a jëm. Doomi soxna yi war a mën a am xam-xam, War a mën a sàkk lu lew, ndax dinaa ñëw ci kanam, dinaa wax ci sart yi wax dugg ci politique ba génn ci mel na nga war a mel, dinaa wax ci sart yooyu, bokk na ci man sa bopp, danaa ci ñëw ci kanam. Kon boobu moo tax ñu doon wax sàmm yi ak ñi nga xam ne ñoom jàng ak jàng rek ak yar seenu njaboot yi moo leen tax a jóg. Moo tax ñu doon wax ñenn ñi sàmm, ne sàmm lu dagan la, lu baax la, te bu dee tax nit ki moom boppam ba mën a sàmm diineem it, day mel ne kon loolu lu baax lay doon ci moom. Waaye doomi soxna ji nag mooy ki nga xam ne moom métier woowut lu dut, wala boog fa mu jóge métier woowu lu dut loolu. Ndax sama maas gi bu ñu bëggee définir suñu bopp ne ay doomi soxna lan, te bu ñu xëyee ci suñu bopp la ñuy xëy, day mel ne kon leneen la. Moo tax bi ma koy def ci français sax, ma ne nañ wax ne acteurs yi nga xam ne dañoo jóge ci kër doomi soxna yi, dañoo jóge ci biir kër yi, waaw, war a weer loolu, jaxasoog nit yi àdduna yi, di yëngu ci li ñuy yëngu, di nekk ci li ñuy nekk, waaye bañ a fàtte ne am na lu leen meññoon loo xam ne bu ñu waree dellu dañuy dellu ca loola, te ñoo am ñu ñu war a yóbbaale, waaye duñ fa des ñoom. Loolu mooy kon dem ci te du am benn complexe, doon sa bopp, doonaw kenn ci lu dut li nga jóge woon. Ndax loolu day fekk la nga jubu war a doon fekk waajal nañ la waaj mi ma wax, jàng li nga war a jàng, jaar fi nga war a jaar, xam ñi nga war a roy ba egg si foofu. Boo ñëwee lay doon sa la ngay wut, sa xëdëf mooy doon su boobaa man su ma duggee soppi ñi ma fekk ci lii bañ fekk si man ci li ma nekk, ndax li ma nekk mooy dëgg, moo war a am. Kon loolu mooy li nga xam ne moo war a jiitu nit ki dugg ci politique. Ni ma ko waxee léegi nag, Sénégal moom politique dafa doy waar, ndax egg na ci nit bu ñëwee sax wax loo xam ne lu neex la mbaa daal wax na dara, ñi ko gëmut mbaa ñi ko yaakaarut dañu naan ah ay day wax waxi politique rek, day wax politique. Moo tax mag ñi moom lu nit mën a wax boo xasee dugg jëm jox ci politique rek, seen yaakaar ñoom yàqu na ci. Waaye sëñ bi Cheikh Mountakha fisahullah, gan gi mu amoon suba tam jaar fii ci ëtt bi di dox tànki yiw, am na lu mu koy wax ne ko man nit ki bu xasee Yàlla ne ci moom rek sama aajo faju na ci moom, bu Yàlla ne ci moom rek sama aajo faju na ci moom. Loolu daa làmb lu bari, ndax day mel ni nit ki bu Yàlla ne ci moom itam lu mën a dugg rek te yóbbaale ci Yàlla jooju fa su yéene tàggoog moom da cee daal di mën a ne. Kon ngànnaay li njëkk mooy gëm. Li gëm googu nag day dugalaale gëm sa bopp. Gëmoo sa bopp sax ngir ci wàllu gëm sa daraja, déedéet, waaye da ngay gëm sa bopp ci ne ci la gën nga ne, ci la gën nga jóge. Kon la nga jëm moom gënul li nga jëm, yow yaa gën la nga jëm, yaa war a fexe ba la nga jëm nga def ko influence boo xam ne boo cay jógee dana am ñoo xam ne danañ la fekk si ci li nga nekk. Loolu dinaa ci nettali anecdote bu ndaw rek, xam naa sëñ Cheikh dinaa ko reeloo sax. Bi ma xam ne woo nañ ma ci gouvernement ba ma war a dem, may génn di sëñ bi di ma ñaanal ak yu mel noonu, ba may dem ne ko ah man de Mbàkke su ma jógee sa werandaa wii ba may delsi ñemewu ma fa ma jëm, bëgguma fa, ñemewu ma fa. Mu ree ne ma loolu bettu ma sax, demal rek, waaye boo demee itam yow defal la nga war a defee rek, te lee moom nga teg ko fii. Daa def bitti loxoom ni won ma fii ne nga teg ko fii. Waaw, kon mooy da ngay dem defi li ñuy woowee gestion de la cité, waaye ka nga fay fekk nag bul defi ne moom ka nga fay fekk bul def ne moom. Yow seetal la mu waroon def tam koy def nga di ko def, la mu waroon def te defu ko nga koy def. Mooy teg gi fii, teg nga fii daraja ji. Mooy li ma wax léegi rek ne salaatina yooyu boo demee ci ñoom suñ moom jaxasoog ñoom suñ moom meneen mbir la. Waaye yow booy demit boo leen fekkee ñoom ñooñu jaxasoog ñoom du mën a ñàkk, waaye ngay jaxasoog ñoom ci la nga war a def yow, fexe bañ fekk si la ci, bañ leen a fekk si ñoom ci lañ def. Mbir mu xaw a jafe la nag, ndax am na ay sew sew yu bari yoo xam ne dala cay xëcc, te itam day mujj mel ne ma war a am. Maanaam am na ñu ma daa wax ne ma yow ministre nga, da ngaa war a politique. Waaw, tubaab bi ni ñu koy waxee dañu naan la le poste, maa ngi jégg dama koy wax ci tubaab bi ni ñu koy waxee rek, waaye dama koy firiwaat ba noppi, ñëpp xam nañ ko sax, xam naa ne la fonction ministérielle est une fonction éminemment politique. Loolu lañ day wax, day liggéey boo xam ne moom politique la, waaye booba am na politique gu tax ñu koy wax nag. Ndax boo xasee ba lijjanti nit ñi rek, di lijjanti li may wooyee ne dëkk bi lañ koy wooyee léegi, boo xasee ba lijjanti loolu rek yaa ngi ci politique. Waaye foofa la fonction ba nag fa la war a yem. Bu ko defee ñenn ñi moom dañu lay wax ne rek mënoo ñàkk politique ndax da ngaa yor fonction politique. Ñenn ñi sax nag seen bopp tax ñu koy wax, ndax ñoom ay politiciens lañ, dañu bëgg boo ñëwee nga wéttal leen ci langue politique gi. Duñ xam ne yow am na loo bawoon, waaye da ngaa ñëw, dañuy da ngaa ñëw ñu jox la daraja ju yees, alal ju yees ju bari, Maqaama mu kawe te fekk yow daanaka xat ak xat la la jural. Ñu ne kon fay bor gi mooy da ngaa war a politique, mooy da ngaa war a wax wiiw, di gën di woote ñu naan wiiw, di woote meeting, di tëgg, di wax. Loolu nag wax dëgg Yàlla la ma yóbbaale woon de fekk jeexagut, loolu duma ko nu ko def. Xaw ma nag bu yàggee ndax ma daa ku ma naan ñaanal yàgg ma ah yàgg de moom bu jotee ñaan fu may jaar ba génn, man naa am ku ci yàgg loolu fekk la ci. Waaye suñu borom suturaal na ma ci, xëy na la ma jaar la, suñu borom dimbali na ma ci loolu. Waaye daal loolu li gën a jafe ci doomi soxna ji dugg ci politique moom, loolu bokk na ci ay jafe-jafeem, mooy nan lay ràññalee lam war a def, ndax itam beru ca baaxut. Boo ca beroo loolu it la nga ca war a soppi doo ko ci mën a soppi. Waaye boo ca xuusee ba def na ñoom it, ñoom ñooy am lañ bëgg, yow doo am la nga bëgg. Ñoom ñoo lay def seen bopp, yow doo leen def seen bopp. Foofu kon fi laay tuddee ay benn benn yu ma jàpp ne xëy na dana tax, am na ci yu ma tuddagun, dana tax nga mën a mucc ci loolu. Ba ci njëkk mooy xam sa bopp ba nga daataan ñëw. Xam sa bopp, xam ne li nga jógee moo di dëgg, mooy la gën. Loolu moom boo ko yóbbaalee ñaare dana jafe sax, ndax faaw lu lay xool loola ren dana fa bari. Waaye dëgëru xam sa bopp gi moom bokk na ci li nga xam ne mënta ñàkk, te mooy tax sax nga mën a suyee sa rôle. Ndax mooy li may wax naan di ci dugg, dama koy tollaleeg li waa comptabilité di wooyee first in first out wala first in last out, maanaam du njëkk a dugg njëkk a génn wala njëkk a dugg mujj a génn. Yi am solo mooy doomi soxna ji dugg, doomi soxna ji génn, doomi soxna jee dugg ci politique, doomi soxna jee génn ci politique. Boobaa rek moom mën naa ne lam doon yóotu moom jot na ko. Boo duggee ba génn, génnaale na nga duggee woon. Te waaj mi wax waajaloon nañu ni ñu war a waaje, xam la nga war a xam, jaar fa nga war a jaar, xam sa bopp. Bu loolu xasee am, kon génn ga duutu metti, ndax day mel ne génn ga sax day am njariñ. Ndax jamono ji ñu toll it nag, damay joxaat référence ci sëñ bi rek, bi muy ubbi daara ji la mu doon wax ne dafa bëgg ñu dem ba jëmmi jamono, waxe bi la ma wóoruma wax na ko ca mbooloo am déet, nga xam ne tey docteur Moustapha Seck ñoom ñii bu ñu nekkoon ci ab salle di opérer mbaa ñuy réunion mbaa ñuy def dara, bu julli jotee duñ wuti imaam ca bitti, imaam ji day mën a génn ci ñoom. Bu ñu war a laaj masala, mën nañoo laaj masala kenn ci ñoom. Kon waajal mii nga xam ne ci leen toll, te yaakaar naa loolu sëñ bi sax doon na ko ab 30 at ak 100 at, ma ne ko loolu de Mbàkke yaakaar naa fekk 8 at da nga ko am ci ñoo xam ne sax daanaka yaa leen dalal. Su boobaa ñiy dugg ci politique dutuñu am jafe-jafe, xanaa ci seen coobare, waaye danañ fa yóbbaale ay melokaan ak ay man-man ba duñu am complexe su kenn nit, duñu am complexe su lenn, ba bu ñu cay jógee ma mën a doonaat seen bopp. Loolu damay joxe exemple ci complexe gi rek. Am na ndeysaan ku baax, mag mu baax moo xam ne dama daan taxawu ci, ndax politique moom boo ci duggee faaw wala boog fonction ministérielle, ndax politique boo ci duggee faaw léeg-léeg am ñu lay song ci ñi xam nañ la sax, ñii dañ laa xamut, waaye dañ lay dugal ci genn gaal rek wax na ci lañ def ñëpp, jàpp ne doo wax lu am, li ngay wax doo ko def, li ngay def du li ngay wax, da ngay gàntu téléphone boo mën a boo war a wuyu, da ngay tibb ci kees, yëpp dañ la koy jàppe di la ko waxal. Ñenn ñi yàq sab der sax ngir bëgg fa nga ne yow nga jóge fa ñu ne fa. Ñenn yàq sab der sax ngir da nga leen a xatal, ndax da ngaa ñëw te ñëwinu yees nga ñëw, ki nga doon daawut faral a ñëw, daanaa jànkoonteeg yu mel noonu. Mag moom nag ku baax la, daan na ma defaral ci yu mel noonu. Waaye bis ak bëggam lu baax ba tey rek ba may xaw a kàllaame ak sëñ bi, ne ko sa waa ji de moom daa mel ne président nee na jàmbaar la, nangu naa liggéey, waaye moom daal leen rek ko yàq, day faral ànd ak moom tukki daal, waaye moom daal yi mu sol rek lay sol. Wax dëgg Yàlla ak col itam lu muy dojeeg fonction ministérielle dëgg la, sol loola ñi ko daa sol wàññiwut dara, ñi ko daa sol, ñi ko sol itam soob leen. Ak col yàqut ci diine, yàqut dara. Boo solee lu mën a julli, suturaal saw yaram, yàqut dara. Waaye sol li nga jóge woon itam muy sa cosaan it di sa costume, ndax costume moom ñi dañ ko mënta firi, waaye costume moom mooy ñett yére yu tegaloo rek. Costume ci ku nekk sa aada. Arabie Saoudite costume yi ñu sol gis nga ko, Yémen yi ñu sol gis nga ko, Inde yi ñu sol gis nga ko. Am na ñoo xam ne sax Yàlla jégal ma seen costume daanaka ak taraxlaayu lay doon, waaye mooy seen yére biir. Defe naa ne ci taarix ñi ko xam ñëpp, Gandhi ñi ko xam ñëpp gis nga lam daan sol, ci tele ca la jëlee darajaam, ci am solo lool. Waaye mu dem ba di ma kàllaame ne moom kat jàmbaar la, waaye du sol yoon. Waaye sëñ Bamba ji ne tontu comme ko tontu ne ko bettu ma de rek la ko wax. Loolu de bettu ma, ndongo daaraa gi moom bettu ma. Ma ne ko am ndokk nag, kon ndeket bu ma la bettoon musibaam. Te boobay dem naa xam naa ne ayut, waaye rek ndax banque bi ma siy ñëw ci banque bi dafa loolu ñoo lu mel noonu. Ecobank yéen ñi fay faral a dem, bu ngeen ko seetloo ñëpp costume la ñuy sol. Bari na sax na ci banque yi, ñoom dañ ko wooyee dress code, aw colin woo xam ne waxuma sax costume, waaye du weex, du mboq, du fés, maanaam costume bu ñuul wala bu la bu foncé rek nga sañ a sol. Bi ma ciy ñëw ma gàntal leen ko, Neen daal ba ñu waxee ba ci ne ah wax dëgg Yàlla bëgg na maa liggéey ci banque daal, waaye loolu daal moom mënuma ko. Ñu ne waaw déedéet, boo ko defee nangam. Kon am na mbokk moo xam ne man seen mbokk bopp yéen ñii dëkk bi, ñu Lamine Mbàkke, maa ngi koy nuyu. Bis mu naa ma yow nag sa waa ji boo moytuwul sa gars yi dañuy jàpp ne da ngaa sectaire, da ngaa beru ba ëpp nangam nangam, te nga leen nangul loolu nangam. Waaye yooyu yëpp di ay tolluwaay yoo xam ne da ngay gis ne maanaam dañoo jël la paraître ba ëpp, maanaam li ci bitti lañ ëppal solo li ci biir. Te loolu ñoom ñi ko indi ñoom mënuñu ko fay jëlee. Moo tax dugg ci politique yeeg dugg ci gestion de la cité bi am solo, ndax ñi ko daan defloo bu njëkk xëy na dese nañoo xam seen bopp coobarewu sax, waaye xëy na rek wéetoon nañ itam ci xam seen bopp, ndax xam sa bopp it wéetali ko da cee baax. Lu mel ne ni ñu toll nii nga xam ne macha allah ñi fi nekk ñëpp ñi jóge ci daara jeeg daara ji cosaan ji ba ci ñi demagut école sax, li ñu war a xam xam nañ ko, du ñu am complexe keneen, dutuñ ko am complexe boobu. Waaye wax dëgg Yàlla dem ba melokaanu ku dugg ci politique ñu mën a caa boole ak col sax goo war a sol, wax dëgg loolu nag day mujj kon nga xam ne yow mii moom boo duggee la njëkk a soppi ci yow mooy la nga daa sol ba ngay ñëw, bu ñu ko xasee soppi soppi leneen du leen jafe, ndax tubaab noonu la bindoo, lu mu am rek jàll ci leneen, noonu la ñu àndeek noonu. Kon ba njëkk moom ak dëgër bopp ci lu baax li nga ne, dëgër bopp foofu rek la baaxee, dëgër bopp ci lu baax moom dara wecciwu ko. Waaw, xam ne li nga ne moo gën, waaye faaw nga xam ko nag, xam ne dafa gën. Ndax maa ngi fàttali ko rek may ñëw Ecobank rek am na ko ma doon wax, mbokk mu baax moom itam, da ngay liggéey Touba, dégg naa ah yow moom li ngay def doy na waar, liggéey say mbokk, loolu mënta nekk. Waaye ma ne ko ah man Touba laa dëkk di mu feneen, ah xanaa sax ma si Touba yéen a ko moom, yéen Mbàkke, man kër mënu bi xarit laa dëkk laa waroon wax. Dama dox beeg si Touba ñu fi ñenn ñëwee rek. Ma ne ko man foofu laa dëkk, mënu ma faa ñàkk ma fa liggéey fu may liggéey feneen. Waaye jamono yooyu loolu newoon na ci bopp ba tey lu mel noonu, parce que yooyu yëpp ci xeet yooyu la jëm, ndax sori sa mbokk gi gën a jege ñi ci des rek lay doon, xëy na ci jikko ak doxin la nga jàngoon ba nga ñëw lu yees li nga jàpp ne ginnaaw jàng ko rek ñooñu nga waroon a jaxasoo, waaye mënutoo jaxasoo say bokki bopp. Loolu day daal di bëgg a doy waar. Loolu ci politique nag la gën a gaaw, ci politique la gën a gaaw, ndax moom da ngay daal di jël àndandoo yéen la ñuy doon, ndax dara ci sa bopp dootoo ko amati. Bu fekkee yaa ngi def politique dootoo am sa bopp dara, dootoo tal sa bopp, dootoo tal sa mbokk, dootoo tal leneen. Li ngay tal daal mooy ku lay dolli dara rek, benn plus benn égal nangam rek, loolu ngay soxla. Bu ko defee nag bu yàggee mu dugg ci wax yooyu may wax, loolu ñaan waxi politicien, ndax wax lu neex itam boo ko bëggee bis bu ne bu yàggee da nga wax loo wër te wax, da nga wax lu du dëgg. Loolu moom suñu borom jëmbali kenn ku bëgg loo wax mu neex da nga wax lu du dëgg. Kon jikko jooju moom doomi soxna ji dugg ci politique ji mu war a njëkk a bañ mooy jikko jooju, bañ a ne ñi ma fekk daal mën naa def ne ñoom, ndax su ma defut ne ñoom it ah danaa leen xatal mbaa danañ ma xatal. Su boobaa yow yaa ñàkk sa bopp, ñoom am nañ seen bopp, ndax loolu ci nga leen fekk ca Senghor ak la ko jiitu woon avant indépendance, ci Abdou Diouf, ci Abdoulaye Wade, ci Macky Sall, ba tey nii ci loolu la yenn politiciens yi jàpp ne moo war a am. Dëgg nag waxal Yàlla nag xam ne mel na ne ak coppiku mi ngi dessiné wu ci xeli nit ñi ak boppi nit ñi ak ba ci xeli njiit yi, ndax daa am ay jamono njiit yi ñi njiite jiitu leen ci xam-xam, ci conscience. Léegi ma daan wax ni sëñ Cheikh mooy dégg na ma ko ba tàyyi, ma ne ko man sëñ bi yaakaar naa ba ma jógee Daaru Minam Saalum laa gëj a xam dara. Waaw, ndax li may dunde moom ak li may doxe doxinu àdduna xamoon naa ca lu baree baree bare, loo xam ne ba tey su ma ko soxlaa woo ko moom mooy ëppal njariñ li ma mujj a jàng su ma ko soxlaa woo ko. Dëgg la nag yëfi technique yi moom ci école bi laa ko jëlee yenn yi, waaye jikko mi suñ borom di tagge ak yana mel ak it maanaam mbir ne taxaw ne sut nga am mel ne da nga cee am pexe wala ba nga am ca xalaatum pexe, loolu moom daa mel ne ci daara ji la gën a yombe ci école bi. Waaw, ndax daara ji dañ lay bàyyee sa bopp léeg-léeg nga lijjanti sa bopp, bu dee ci des nag dañ lay lijjantee lijjanti ba nga fàtte ne mën ngaa lijjanti sa bopp. Loolu itam bokk na ci ni jafe-jafe doom bi soxna ju dugg, boo duggee nag fekk yow daara ji defaroon na loolu ba noppi, nga dugg fekk leen ci ñoom ci loolu ba ñu fàtte la war la ne yow am nga benn man-man, mool bi daal di jekk, daal nañ lay mool yow, bu ñu tegee mool bi rek am nañ seen bopp, yow nga ñàkk sa bopp. Waaw, kon téye sa bopp moom, doon sa bopp moom dara jiitu ko ci. Am na yeneen nag yu am solo yuñ ci mën a jouer, ndax ubbi ko it dafa baax. Loolu monsieur Lamine doon wax jamono yooyu, ndax léeg-léeg boo tëjoo bopp itam dañuy taxaw fee da nga taxaw fii, da ngay dem ba li nga mënoon a am ci ñoom wala li nga leen mën a amal ci li nga am, ci li nga am yow te nga jàpp tamit lu baax tamit lu gën, dootoo ko mën a amal ci ñoom. Waaye nag ana pexe moomu mooy jafe. Ci xalaat yeeg gëstu yi ma ci am daal gis naa ne Ba ci njëkk mooy ci njalbeen doo leen gàntul ne rek yéen li ngeen ne du noonu. Yow da ngay mel ni nga mel rek, di ko doxe, di ko waxee bañ mujj ne ah yow kat mel ne te loolu duñ gis mu wàññi la dara, ndax la ñuy def duñ la ko dàq. Dafa am émission bu ma doon def ci benn ci télé yi wala rajo yi, di wax ci bonne gouvernance. Bonne gouvernance xam nga lu naqaree firi la ci wolof nii, mu ñaan ko sellal aw yoreen wala yoreen wu sell. Mu ne Assane Gueye ku Yàlla dimbali la ci wolof yi ñu mën a dégg, noonu la koy firee, yoreen wu sell. Waaye ci gàttal mooy jub rek. Bonne gouvernance mooy jub. Wax dëgg Yàlla jub rek la ci la nag, ndax la nga yor nga xam ne da nga ko yoral ay nit ña ko moom, nga yoral leen ko na nga ko war a yore ba noppi def reddition des comptes, maanaam mooy foo ci toll nga ne leen nangam ak nangam laa ci def ndax yéen a ko moom, ndaw laa lu ngeen yónni rek. Kooku dégg ma koy firi di ci yokk sama kii bopp, moo ko ne ko waaw moom ah Xaadim moom ndeke dafa am xam-xam ah. Waaye ne ko ah waaw loolu mooy lan? Mu ne ko waaw dama koy dégg dem. Mu ne ko yow moom moo lépp xam-xam, ndax yow li nga jàng nii ba doon li nga doon, kooku ab daas la woon jamono yooyu, moom la doon waxee barki dem, moom la jàng te yow jàng na loo jàngut. Nga xam ne daa mel ne daa tijji bopp waa ji ci nitug daara ba nga xam ne ndax ndekete ñoom liñ jàngoon lu jiitu ñuy dugg fa defee nañ ci xam-xam. Waaw, li nga xam ne bu ñu jàngee bi ñu daan firi majaalis ci mag ñi jàng na Alxuraan bay jàng xam-xam, ndeke ñoom defe nañ loolu du xam-xam du dara rek. Maanaam noonu moom da ngay daal moom daal kiimaan la, da ngay xóotal saw julli win, xóotal saw woor sa woorin, wala nga jàng ba wala Yàlla bi da nga nekk sha'ir bu mën a bind woy yu rafet nangam nangam, foofu daal la yem. Waaye defe nañ xam-xam amu fa. Xam nga nag ñàkk xam-xam ngi tàmbalee ci jàpp ne xam-xam ci sa xam-xam boobu la yem yow. Waaw, loolu dama koy indee ci ne niñ soree fuñ ne ni doomi soxna ji dëgg ji jaar fi mu war a jaar, ni mu soreek ñi muy fekk ci langue politique dañoo soree lool sax fuñ ne. Waaw, digg woowu dox seen diggante nag yaatu na yaatu goo xam ne boo ubbikuwul day taxaw fi mu taxaw rek, nga taxaw yow fi nga taxaw, te kon li nga bëgg mooy soppi leen ba am ci ñoom li nga dootoo ko mën a am. Waaw, muy benn bi mooy bañ a bàyyi digg mu sori. Bi ma njëkkoon wax moom waxoon naa ko lu yàgg, mooy naka jekk mooy dëgër bopp ci lu baax. Beneen bi ci toppaat mooy jël ay initiative yoo xam ne ci fii lay jógee, ci suñu valeur bopp yi. Dinaa joxe exemple sëñ bi loolu damay fàtte turam tam ne Sagata, sëñ Cheikh, man fàtte naa tur bi sax, tam Sagata la ne daan nay dem ay Dubaay yu mel noonu. Duggoon na ci politique daaw at yi weesu ba yaakaar naa sax doon na maire ba. Waaye wax dëgg Yàlla exemple am dama ko fonk loolu, jaxasoowun, waaye damay dégg mbiram rek. Dafa ñëw di xemmeem loo dëkk ba boppam, di leen dimbale, di dox ci li ànd ak ñoom ci li ñuy dox, nawloo leen ba bis mu xëy soxla dëkk ba, laaj dëkk ba ñu jox ko ko. Loolu bokk na ci amal njariñ nit ñi, day baax ci ku doon doomi soxna, ndax yow loolu doon naa ci ñëwaat ci kanam, ndax maa ngi wax léegi naan moom sa bopp ci man-man ak am-am itam xaw na cee baax. Dëgg la sax dana jafe na lool ci jaar fi, ma joxe sama exemple bopp rek. Waaye lu néew néew bi may dem yóbbaale naa métier. Ba may dem maa ngi jàpp ne wax naa ko sëñ Cheikh ne yaakaar naa bu dee juróom benn weer it baax na ma dellusiwaat sama banque bi rek. Biñ ma wooyee bis ne ma dañuy dugal ci gouvernement booba, ki ma toppoon ci moom moo dox sama dégg directeur bu mag bi dafa nekk Makka, aji Makka. Bariwul lu may wax ni ma ci duggee nag, bëgguma koon wax léegi it, mel na ne teel na, ca kanam laa ko bëggoon wax, ndax kilifa yi fi ñëwoon day am loo xam ne lu ñu wax ci néeg di su wax ci biti, waaye dugginu moom daanaka noonu la jampe, waaye mënu maa wax lépp nag. Nekk sama bureau di monter ab dossier de crédit, doomi sëñ Amdi Xadi Fall mi tey nu ngoo liggéey ak ay partenaires am dëkk Slovénie. Ma ne ci loolu sama téléphone di sonné, fekk sax xelmeti woon naa sax nag lu ko jiitu liggéey yu ñuy xalaat ministre dénk ma ko, waaye leerum woon dana doon ministre, waaye mujj na ma di ko jort. Ñu woo ma wuyu, ñu wuyu loo ma kilifa, ma wuyu ko, ma wax ma la ma wax. Muy mbir mu ma jaaxal lool nag wax dëgg Yàlla, ndax waajaluma ko ci samam xel. Man bañ naa ko ma daan wut liggéey sax, yaakaar naa benn liggéey laa mas a bind bu jëm ci liggéeyu état, muy ministère de la santé, bi may amee maîtrise bu di wut liggéey, waaye lépp privé laa ko daan jëmee, privé rek. Mel ne sëñ Cheikh mi rek carrière am bépp mosu jaar lu privé, nga xam ne état moom damay jàpp ne am naa ci contribution rek, ma may xalaat baax joxe ko, doon citoyen bu modèle laay jéem, waaye liggéey ci biir moom mosuma ko xalaat. Moo tax bi ñu ma ci wooyee, directeur banque ba fi nekkoon boobu ab togolais la, bi ma jotee kenn ki ne Màkka ba ma ne ko ah man de sama xel daana ci daal gàntal ko, wax dëgg Yàlla, ndax daal waajuma ko te mënuma ko daal. Mu ne ma ëpp naa def, ne ma loolu dis ko doon disu ko am ñaari yoon ministre, man ngaa féete ëllëg sa njaboot ak sa askan. Wax na lu bëree bëri, waaye taxut sax ma gëmee ko woon noonu. Am na sax loo xam ne gis naa ko ginnaaw bi, ndax jaar-jaar bi jotaay bi tey am na ci njariñ, ndax Am na ci lu may wax loo xam ne xam naa ko, seede naa ko, fekke naa ko. Ah, mën naa ci dimbale bon sama jenn rakk ju ne fii di jàng tollu ci kii te yeggagu ci. Waaye nag wax dëgg waaju ma ko woon, ma ne ko daal mënumaa dem. Bi ma directeur bi ci boppam Togole bi jotee nag, booba Kadim la, ah Kadim nga ne doo dem, ne ma man bu ma wooween ma daw a dem, bu ñu ma wooween Togo du ma fanaan Sénégal, da ngay dem. Ma ne ko léegi kon man daal li ma jaaxal, mu ne ma lenn jaaxal na ma de, mooy boo ci jógee ba pare. Ma ne ko waaw, looloo tax nag. Ma ne ko waaye man de directeur mu ne ma ne ko mën na maa dellusiwaat nga jox ma kees, ma nekk caissier. Te boobu macha Allah maa yor zone bi tàmbalee Touba ba Kédougou lépp maa ko yor. Ma ne ko mën naa doon caissier. Mu daan ne mooy loolu moom ci yow gëm naa ko, ndax yéen xam naa leen taalibe ngeen. Togo li mooy wax, man ma yow, man ma ci yow gëm naa ko. Nga xam dama doon def ay kii yu gàtt, ñaan disponibilité 6 mois, su jeexee ma ñaanaat muy 12 mois, ba xam ne tëy naa jeex ma ñaan 2 ans ba mu ko fàtte sax. Booba loolu lay wax ne defoon naa ne du ma ci yàgg, waaye booba génn gi rek lay xalaat, génn gi rek lay xalaat, génn gi ak ma génnee fu may jaar ba génn. Waaye moo tax ma ne nag lu bon bon booba defoon naa demande disponibilité. Disponibilité mooy salaire bi nga doon am fii, boo génnaatee nga dem jëli sa salaire boobu. Loolu yaakaar naa di dugg ci politique baax na ci nga xam ne am nga foo jëmaat. Bu ñu la dee nommé nag, moo tax may wax bu ñu la dee nommé, am na leneen lu am loo xam ne boo génnee ci nomination ba nga jàpp ca, loolu salaire ci gën a tuuti. Léeg-léeg ñuy nekk di ko moomale mag ñi ne dañu ne woon salaire fa la ñàkk wërsëg tàmbali, waaye moom dama koy dëggal sax. Am ngeen yeneen teraanga yéen ñu tedd ñi fi nekk yoo xam ne moo fuuf doole loolu. Boo ca gànnaayoo ci dund ko, xam da nga daan bay, sàmm, beneen liggéey booy liggéey. Léegi macha Allah dafa mel ne industrie religieuse daa am léegi. Sëñ Cheikh Mbacké mii ba mu bàyyilee boppam liggéeyam ba tey ci téere maam rek lay liggéey ak yeneen yu bari yu mel noonu. Waaye loolu ku ko yóbbaale wut, nga xam ne jàpp nga ne da ngay wuti teraanga moo tax nga dugg politique, moom sa génn dana am jafe-jafe, te nga doon sa bopp muy it dana jafe. Kon nañ bàyyi xel ci ne man-man bi ak jàpp ci dara, jàpp ci dara gi nag mën naa bañ a doon sax loolu, waaye jàpp ci fulla ju wóor ne doomi soxna laa, fa ma jóge moo gën fii ma jëm. Boo fa bawutoon dépense it, loolu boo ko yóbbaalee loola du la soppi. Kon moo tax ma ne woon ci njalbeen nga moom sa bopp gi lu ci ama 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 am solo la. Moom sa bopp, moom sa bopp nag mën naa doon lu mu néew néew nga am loo jàpp, waaye mën naa doon it la nga jóge nga nekkoon ci fierté ak xam ne am na leneen lu ñuy dunde lu dul mburu. Noonu laa koy firee léeg-léeg, on ne vit pas que de pain. Nit ñi dañoo xam ne ab dund mooy alal ak sol ak daraja ak yooyu moo gën a tuuti ci li ñuy dunde. Liy dundal ak ruux di dundal nit ba tax àdduna dund jar ko, looloo ci gën a tuuti. Loolu nag boo ko gànnaa yoo xam ne mopp solo lee rek, boo demee da nga ci mën a nekk na nga ci war a nekk, ba boo ciy génn, génn ci na nga ci war a génne, te doo ci am benn jafe-jafe. Bu ko defee bu njëkk bi wax naa léegi duggeenu sëñ boobu loo ma doon joxe exemple benn la ci. Ñaareel yoon it nag mooy sa jikko rek, jéem a yor sa jikko ba nit ñi xemmeem jikko jooju. Ndax nag réew mi nag bari nañu sikk, waaye bari nañu bëgg lu baax it, ñoo xam ne dañoo dajewut ak moom rek. Man dama koy xam ci su ma amee lijjanti yi ma bëgg lijjanti ci jamono yii ci liggéeyu sëñ bi mbaa sama lijjanti bopp. Léeg-léeg ma dajeek fonctionnaire boo xam ne dama koy dégg ba ma dem seeti ko rek, ndeke moom bàyyi na la xel bu yàgg ci jàpp ne lu bon bon am na looy jéem a sàmmonteeg sa ngor ak am na looy jéem a sàmmonteeg fa nga jógee. Nga xam ne ñooñu sax li may am ci ñoom mopp li may am ci ñi ñu fal. Day am kayit woo xam ne su ma koy lijjanti, ña ma koy lijjantil du doon ñi leen fal, du doon ñi leen yilif, waaye ñoom ñooñu lay doon. Nga xam ne kon lu bon bon xëy na loolu am ma solo. Sama exemple bu am benn solo, nawuma sama bopp ci benn anam, waaye nag lu bon bon ma xam ne loolu rek daara ji laa ko kañee ak ndoomi soxna gi laa ko kañee. Ndax xëy na lu néew néew ñi ngi doon xool ci yow, gis jikkooy doomi soxna, lu néew néew juñ gis ci yow, di ko xool ci yow ba xemmeem ko, ba naw la, ba nga mën cee lijjanti sa meneen mbokk. Waaye jële naa sax loolu, waaye moom mu naw la ba mën a xemmeem loolu nga bokk, roy ca, mbaa mu dugg ca, mbaa mu xemmeem ko, mbaa mu xam ne sax bokk ak dëgg la. Loolu ab liggéey la. Bi ci gën a doy waar nag nga xam ne moom lis war a daw bañ koo jege fenn, moom mooy complexe. Complexe nag moom wax dëgg Yàlla mooy frein li gën a gàllankoor nit ci la bokk jamono ji nu toll. Mooy ñëw rek fekk mbooloo ñu ne ci dara, indi na dara jaam, ay otoom yu bari, mbooloom bari topp ko, ay kàddoom, bis ba nga gis ko télé bi nga jàpp ne ëppale na la lenn, te yow valeur ya nga jóge woon moom la nit ñi war a wëri, waaye wëri ay valeur am. Loolu moom koo duggee ci politique boo cay génn yow ñoom ngay génnaale, waaye yow seey nga, yow seey nga ba faaw. Te nag lu bari buntu yu baree bari dana ci mën a dugal. Mën naa ci joxe ay exemple yu baree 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 bare ci sama kaaw bopp rek. Xam naa suñu sax dama ko def bu américain bi tey rek da ngay tege ay cas di tegale ba mu doon Ginnaaw du conférence borom xam-xam moom looloo fi sës. Masalan am na ku ma masa, waaye loolu sax dafa xaw a xóot, du neex a kii, waaye daal bu ko yemalee ci kàllaame col gi daal ak yu mel noonu, dañuy dem ci di la wutal aw ŋàññ woo xam ne wax dëgg Yàlla ci nit ku baax aw tagg la war a doon. Bu njëkk bi mooy nit mën naa jóge fii ci ñun sax nag, diw sàngande moom bëggut dara. Waaw, bëggut dara moom mooy lan? Nit ki lu mu not not bakkanam, lu neex ci gimiñ bañu ko, lu neex ci bakkan bañu ko, dëkkoo ku ko saf bañu ko, yooyu yëpp. Waaye ngor nag fa la ñuy xam fa nga war a yem. Waaye dañ naan la bëggoo dara, fekkee daal xëyoo xëy rek ramas lu baree baree bare ñu jël ci seen wàll, ngay am ci sa wàll, yéen bëggoo dara. Foofu dañuy tàmbalee ak yow. Da ngay dem nag moom ba mujj yaakaar ne sax nag gaa yi yeneen léegi ma ne ah man itam su doon léegi te ma war a somp fii somp fii mbaa kii ne, ndax wax dëgg dañ lay jàppe ku ñàkk fulla, sa njaboot jàppee la ku ñàkk taxawaay, ba nga far ñàkk sa bopp. Tama seetlu ku Yàlla toowoon ngay dunde noonu itam day mel ne loo ko gën a dunde di ko gën a soxla. Man loolu laa ci seetlu ne waaw moom dafa mel ne moom daal loo ci ëpp daraja mooy masalan yàgg ci, bu dee da ngaa falu wala da ngay politique, bu dee daraja la, bu dee mbooloo mu ñu lay tàccoo ngay taxaw, loo ci gën a yàgg di ko gën a soxla. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwoon tey taxaw ci mbooloo mi jub jub ko sax, te buñ dara du seen daraja yi doomi soxna maa daraja yi sëriñ, daraja yi àdduna ji boo jógut taxaw nuyu leen sax demeen daamul manqué ci ñoom. Loolu jàngoo roy xool dëgg la nag. Lu la nit def ci daraja rek nga yëg ko, sa dayoo alal ak maanaak yooyu yëpp it nag, loo gis ku la ko roy lu néew néew rek nga xeeb ca dogalu Yàlla mbaa nga weddi ko ca. Loolu ab nattu fa la yem, ndax kon nit kooku du am mukk satisfaction, du bëgg mukk, xolam du sedd mukk. Te mooy waral baat bi ñu woowee bul mi ci tubaab, maanaam fuqale, baat bi rafetul, maa ngi koy jégalu ci fi ma toog. Nit koo xam ne lu mu jël da ngay mujj yéemu ne waaw kii li mu jël lu mu koy doyee, fekk lii moo ko andi. Toll nañ tolluwaayam jamono yi ñu toll, waaw kii lu muy jël lu mu koy doyee, ah fekk na lu mu jël ci daraja xeeb ko, lu mu jël ci alal xeeb ko, lu mu jël ci maqaama xeeb ko, lu mu jël ci taar xeeb ko, lu mu jël ci bànneex xeeb ko, ba dem ba mujj rek. Politique nag lu ko mën a jox nit la moom. Waaw, toolu politique bi moom dara dax ko def loolu nit, ndax day loolu mooy régal ba day mel ne moo yanu maanaa. Ndax ca politique ngay tàmbalee, la ñuy wooyee politique Sénégal ni ñu koy doxalee day laaj loolu, day laaj nga am dayoo, day laaj nga am bayre sax Yàllaa koy joxe, waaye nga wut bayre, maanaam mbooloo mu lay wutal bayre. Maanaam lu gën a jafe Sénégal benn waaye newoon na ma nag ki ma gën a yërëm nag mooy ku jàpp ne mën naa wut bayre, moom lu mu ko gën a wut rek gën koo ñàkk. Am na men mag ma ko waxoon, waaye da ngay defee ne lépp mën nga ko tabax, te li ngay tabax lépp ci alal nga koy tabaxee. Mën ngaa tabax sa réputation, mën ngaa tabax ak cofeel gu jóge ci ni ñu jëm ci yow, mën ngaa loolu lépp daal, lépp da nga koy jéem a tabax ci alal ak ci daraja. Bu ko boobaa nag booba ngay dugg dëgg nag taq ripp nag ca la nga dugg, dootoo fa doon sa bopp yow. Moo tax li ci gën a ma moytu, te loolu njëlbéen nga complexe lay doon, ndax mooy xemmeem nga koo xam ne complexe weesuwut xemmeem koo xam ne ndeke yaa ko kawe nga xemmeem ko, loolu mooy complexe. Ndax complexe day mel ne ca biir yaa ko ëpp daraja waaye xemmeem nga ko, day mel ne complexe loolu lay firi. Bu ñu ne diw sàngam daa complexe tubaab, moom ci saa si rek jàpp ne tubaab a gën, ndax bu jàpp ne tubaab gënut du complexe tubaab. Complexe ci loo jàpp ne moo la, te la nga jàpp ne moo la gën wala moo la kawe daraja wala moo la ëpp njariñ ëpp la ko, moom lañ koy firee complexe. Kon loolu moom ak ab teqatal bu doy war la boo xam ne ñiy dugg ci politique jege état dana leen di faral dal. Waaye ngànnaay li ma waxoon ci njalbeen nag moom da ci ëpp solo, jaar fa nga war a jaar, xam la nga war a xam sa digg sa borom ci diine, am sa ngor, xam la nga war a xam sa bopp, xam ne fa ma jógee kat aw ma sañ-sañu dellu fa di fa tuuti. Sañ-sañu dellu fa tuuti nag boo jàppee ne mooy boo delloo doo amati alal ju bari mbaa maqaama, njuumte la. Am na ku ma daan dab ci yoonu jumaa ji, may ànd ak ñi ma daa àndal doxantu, xam ne tam ma reeree biir daal moom rek, boo ma nekkee ci banque bi jataay bëccëg bi day yàgg, suñu reeree rek génn ànd ak sama mag ji ma fa bokkal ne ñuy dox wuti jumaa ji, wër jumaa ji, mbaa ñu dox ba Daaru Xudoos, mbaa ñu dox ba Xayra. Fan yu néew rek ma dugg ci gouvernement bi, kooku dab ma ne ma dama laa soxla woon, di ma wax ci secret nag, baat bu suufee lu mu am yéene, da nga koy bàyyi nag, lii da nga koy bàyyi, booy doxat del seet koo àndal. Ma ne ko ah man sëñ Moussa mi la àndal de. Ma déedéet, mën na dox ci mbedd yow dong. Ma ne ko ah loolu doy na waar, baax na, naa ci bàyyi xel. Ma ñëwee ci kër gi sama xel lim njëkk a dem yàgg na, am naa ci gouvernement bi daanaka lu jege 5 ans, waaye li njëkk a dem ma waa man su ma dellusee bëgg a doxaat ci mbedd tubaab yi léegi ku may àndal, ah danañ ma reetaan de.
Waaye fi fa ma daa jaar na ma fa daa jaar ba tey noonee laa fay jaare. Maa ngi moom rek ba tey nii. Waaw, bu ma saan ñëw ci weekend bi sax noonu la ñaan def dox, moo taxoon mu dab ma di ma ko wax. Xam nga kon nit ñi dañ lay mel ne dañ laa bëgg a bëgg ba def la ko dul sa bopp, mbaa def la ko wërta doon, mbaa def la ko bëggu ta doon, te demee dañ lay laabiire. Am na ko mas a ñëw sama kër Dakar gi ma fonction joxoon di ma digal lu baax. Moom ñoom ne kër gi yaa ko moom, ma ne ko dañ ma ko jox, ma ne ah yow wut kër goo moom. Ay fam teg ñëw ne dégg naa kër googu ñu la jox diw sàngam neen da koy jaay, fexe koo jënd. Waaw, ma xamul sama tolluwaay, xam na am naa dépense ba am déet sax. Waaye ministre moom du dara, ay député li leen gàllu ci seenum ndodd ñu war koo xëy def, ku ci ne boo ko defee niñ la ko laaje sa salaire boobee du dem juróomi fan ci weer wi. Wallaahi nazim du dem juróomi fan ci weer wi. Ay kii rek ngay ne. Bu ko defee nag bu yàggee li ma wax léegi nga bëgg sag boobu, bëgg yooyu yëpp daa dugg ci loolu rek, doonoo soxna doomi soxna ja nga doonoon yow. Ñoom nag ñu am lu ñu bëgg. Moo tax daal xam naa ne moom waxtaan wi moom foofu rek lañ koy mën a tënk. Dëgg la, politique mënta ñàkk, ndax suñ dëkk bopp bii bu ci doomi soxna yi jógut yoral ko seen bopp, mbaa ñu bokk ci mbooloo ya koy yor, ci kem na sëñ Saaliw doon firee ba muy wax ne loolu ñuy wax doxinu réew mi, dama bëgg ñu xam ne du caageen dama caa wërta dox, dama caa wërta wax, wala dama caa amut cër bu loolu, waaye dama ko defut muy sab liggéey. Lu ñun ko defadi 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 muy sab liggéey, mu xam ne seenu cëra, am ngeen ci sañ-sañ, am ngeen ci waar, am ngeen ci lu ngeen ci war a def. Bu dugg boobu nag bu amut, bu yàggee wala du wax sax yàggee, maanaam la fi newoon rek mooy wéy, mooy bu ñu toogee ba fal jot ñu fal rek, nit ñi nekk seenu saal di jàmbataat, amul demul nar. Fekk falun suñu bopp rek njàmbat mi du jeex. Waaw, fal suñu bopp, fexee des suñu bopp, te buñ falaa ba noppi nag nu fexee des suñu bopp. Loolu nag bu maasee ba bari, ñii dugg di yóbbaale lañ war a yóbbaale, lañ amoon seen doomi soxna, te téye ko, am ci fierté, am ci fulla. Te sax boo ko defee da ngay xeeb ña ngi fekk lool, ndax ni seen oto yi rafet ak yëf yi rek ni la daraja yi woyofe ci biir. Wax dëgg Yàlla, waaw, ak laay tax laa ko waxee. Docteur Cheikh Bass Mbacke moom ma ko njëkk a wax, docteur Cheikh Bass, professeur Cheikh Bassirou Mbacke, moom sëñ Ibrahima, moom sëñ Afia boobu moom Abdoulaye Wade moom yàgg na ci moom lool sax. Mu ne ma daal gars yi daal loo leen gën a jege rek li ñuy wax mit bi day toj, ndax woyof. Booba xamee ma ko na ma ko doon waxee, bi ma ci egsee laa ko soog a xam. Loolu nag woyof googu ñu woyof nag ñi ngi koy séqal ñi ci ëpp bokk. Dañ gi mënta amee ci léeg-léeg kenn dugg rek ab ku dëkk laa lu mel ne Xaadim Jóob, ñu xëy xëy rek ay concours de circonstance ba mu dugg ci, xëy xëy génnaat ci. Loolu duñ ci mën a soppee dara. Faw mbooloo ciy duggandoo, mbooloo mu am doole lëngoo doon seen bopp, maase mabb nag dara, yëkkatiwaat dara, nu soog a mën a taxaw. Loolu moom ala kulli mënta ñàkk. Ni man si cee rafet njort nag, ndax njàng mi fi mu toll fi mu ne, wax dëgg Yàlla damay wax ne daal ndeket daal kilifa moom gis-gis rek doy na, gis-gis ñu wax vision, gis-gis doy na. Ndax gis-gisu jëmmal lii taxoon sëñ bi bind bi Mustafa lii banal qudus madrasatan ji tax sëñ bi def lii mu def, gis-gisu sëñ bi mag bi ci boppam moom la jël def ko gis-gisam, kuutaakonam, dundal ko. Loolu rek lim jur ci bëgg xam-xam gu yees ak xóotal xam-xam gu yees ak xam ne nit mën naa tedd ci xam-xam, loolu lu ne mën na koo soppil. Ndax am na baat bu sëñ Cheikh Fatma ku fonk di ko utiliser, masse critique. Masse critique maanaam mooy dem ba mbooloo mi la ca ëpp mel wenn melukaan, nga xam ne boo doon mi ngi mel ne nga amoon masalan ab saako bu def ay gerte yu am buuse ak yu ñu xolliwut nangam, waaye bu kemb ga day baree baree bare bari goo xam ne nii boo ne woon sëq sa loxo boo génnee mën nga ne boo génnee 100 doom 90 yi kemb lay doon. Su boobaa nag lu kemb di defar rek boo xëccee ba cox da nga ko mën a def. Egg nañ ci bu eggee ci njàng mi ak nit ñi téye seeni valeur doon kañ doonoon, bu baree baree bari danay am fa bu fa eggee bu ñuy dugg ci politique it noonu lañ cay génnewaat, dañ ci am lañ bëgg. Waaye loolu nag lañ tolloogul jamono yu ñu toll, tolluwuñ ci njàng mi, waaye yaakaar naa dutu sori ñu egg fi. Tolluwuñ ci politique bi, ndax politique salte na salte goo xam ne ku jàpp na yoon wi nga nekk mooy yoon wa rek da nga koy far seexlu sax, doo ci bëgg a dugg ndax bañ mu yóbbaale la. Waaye loolu waaye musiba la nag. Man sama cas dugg ma ci woon ci politique, waaye xam naa rek itam duggoon ci jéem a am loo soppi it mën na am wàññiwut dara. Man maa tànnoon rek bañ caa dugg ba cay bàyyi samay donc moom moo ma gënal ma cay dugg di ca desal dara. Waaye gis naa ne itam masuuliya la ci man Ak ci ku mel ne man itam nga dugg ci jéem a téye sa bopp it nag masuuliya la, wax dëgg Yàlla, ndax li ci des moo gën a yomb. Toog doon ki nga doon rek moo gën a yomb, waaye nag dem ca biir yóbbaale sa jikko la nga jële ci daara ji. Loolu boo ko damay fàtte sama bopp, sama bopp taxu may wax, ndoomi soxna gi laay wax ak daara ji ma jóge, ndax man awma atte ci loolu, kenn benn rek laa ci. Waaye nga yóbbaale la daara ji jàngale, melokaanu daara ji, melokaanu doomi soxna ji, jikko yi doomi soxna waree nga yóbbaale ko itam, bàyyi fa dara. Wax dëgg loolu may tax soppi ko am. Waaye am nañ yaakaar ci ne ak gis-gis bi sëñ bi am ba tax li ñuy wax émulation, fuurit li fi di fuur ca kaw di bax, xam-xam bi ñu koy gën a bëgg, macha Allah, jikko yi rafet di gën a tisaaroo. Loolu bu yàggee ci kanam danañ mujj ñu dugg rek danañ yóbbaale ñu war a yóbbaale, bu ñuy génn génnaale ko. Kon daal defe naa ne loolu rek laa amoon lu ma tënk, muy daanaka xeeti wax sa expérience la woon rek, mënu ma ko tuddee sax conférence. Li ci des nag xam naa sëñ Cheikh dana ci am yum ci dolli, ndax moom sama royukaay la, dama koy wax fii ñëpp di ko dégg. Sëñ Cheikh mii bi may ànd ak moom mi ngi def bac, man may def brevet, mu ñëw fekk ko Thiès ci melokaanam yi mu mel, lycée Malick Sy Thiès, te Thiès la ñuy wax de, Thiès du Njaaréem, du Kaolack, du Dakar. Thiès moom capitalu ñëpp rek la, malien yaag ñeneen tarixa yaag ñi amul tarixaak ñi gëmul daraak ñëpp daje fa. Lycée Malick Sy boobee fa la taxawal daayira ak melokaan yoo xam ne yañ war a mel nekke ko fa, bañ wekk ko ci melokaan wi, wekk ko ci njàng ma. Mooy man nag ma doon joxe léegi, kenn yëbu ko fa, jàng xam la mu fara xam ko fa, jiitu ma UGB defaat fa noonu ma def. Barki dem bi ñu wanee gonee daayira UGB ñuy indi ay jumtuwaay yu bari di ko yët xalif général de Baye Fall, ay étudiants loo xam ne ñoo ko bayal seen soble ay tonnes yu bari yët ko. Mais nee naa xel yëpp war naa dellu sëñ Cheikh, ndax ma faatewul bi si day tànt ba mu fa njëkk a tànt foofu. Danaa fi dugal anecdote bu ndaw ci doomi soxna ji dugg ci politique ak kam war a doon. Booba jamono yooyu ka fa nekkoon directeur CROUS taalibe baayam moom la, waaye ba muy tànt def daayira ba da nekkoon dama lay boole kàllaameeg sa baay, ndax yaa ne fii nekku leen ci njàng nekk di ay daayira ki defi jëf. Da ngay seet loolu koo xam ne yow taalibe nga, waaye jamono yooyu ñi doon dugg doxin woowu lañ doon dox ne sëñ ñoo dox doxin doomi soxna ba daal boo nekkee ci état wala nga nekk étudiant ci université yenn doxin yow waroo koo dox. Am na ma wax sama jenn tànt bu yàgg ne ko yow soxna si ndekete murid nga, mu ne ko waaw, mu ne ko ah mais yow itam nag enseignant professeur dara bu toll na yow nekk murid aussi lu kiimaane. Waaw, moom tànt bañ fa njëkk a tànt di def ay bis yuñ jagale sëñ bi di tisaare am njàngaleem, dañu leen a tere biir université ba, ñu génn ca mbedd ma def ko fa. Ku xam Fuuta wala boog ku xam wet googu sànnaar ndànn fay gam dooroon jamono yooye, ngelaw la ñëw ramassé seen baase sànni ko, ñu di ca kurkur yi sampaat ko. Loolee mooy jur ma faatihul Bichri googu tey gi indi woon tonni soble yi fii ci xalif général Baye Fall. Moo tax ma ne moom dafa am macha Allah taarix, histoire ak teyam sax, démb ak teyam yépp ci loolu lay dund. Dama koy wax ne ko yow yaay sa sëtub maam daal, ndax bis bu ne ci lu am njëriñ ngay xëy. Mat na dana mën a am lu am solo lu mu dolli ci li ma doon wax, ndax ni ma ko waxee mës a liggéey ci état Sénégal, waaye ci privé bi jaar na ci poste yu bëree bëri, ndax ingénieur informaticien bu mag la, jaar na fu mel ne Shell. Wax dëgg Yàlla, te ñooñu itam gis naa ne ña ngi koy topp di ko xemmeem, ñoo xam ne du ñuy sax ay jullit, wekk ko ngir xam boppam ak doon boppam gi mu doonoon boppam foofu. Kon xam naa buñ ci amee ndigal moom la ñuy kii mu am lu mu ciy dolli ginnaaw ba la joxeatee kàddu gi. Di sant di gërëm di jégalu itam, xam naa ne moom bii moom bariwut lu ngeen di dégg conférence bu mel nii boo xam ne daanaka dajale ay anecdote rek, waaye defe naa noonu lañ ko tàmmoo, ndax jëmm ji biñ may woo defe naa loolu lañ ma wooyee woon, mooy ginnaaw li ñu waxtaane am naa ci jaar-jaar, ma bokkook ñi fi nekk di samay rakk ak ñi nga xam ne xëy na ëllëg am nañ ci bunt buñ ci mën a jaar. Ñi fi samay kilifa it am na ci loo xam ne xame wuñ ko woon noonu, ñu xame ne noonu laa ci jaare woon, noonu laa ci nekkee woon. Waaye lu ma ci am daal buy nuru ndam daara jéem a ko may, loolu laa daan wax. Lu ma ci am rek ndokkeele naa ko, njukkale naa ko daara ak doomi daara ak doomi soxna. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Xaadim ci waxtaan wu am solo bii nga xamante ne moom nga ñu baaxee tey, te yaakaar naa ne ku xool fi nga xamante ne fi nga jaar ba xam nañ ne kon thème bi ñu la jox thème boo dund la, ndax taxawaayu maanaam doxalinu politique yi Sénégal ban taxawaay te doomi soxna yi am Jàpp naa ne bu ñu la ko joxee teew nga nekk nitu daara, waaye nag jàng tamit wàll ga nga xamante ne moom la politiciens yi jàng, liggéeyu ñoom tamit teg ci, liggéey ci biir kër sëñ bi teg ci, liggéey ci daara yi teg ci. Yaakaar naa ne kon wàll googu wàll goo xam la, te li nga ci andi tamit wax dëgg Yàlla matale na. Buñ ko dégloo tamit ak xel des na ci mën a jariñu. Waaye xam naa ne dañuy, ni ma ko waxee ci njëlbéen bi muy ñëw, mi nga àndoon ak Serigne Moussa Seck di docteur pharmacien nekk fii ci hôpital Cheikh Ahmadul Khadim. Waaye tamit ñu doon taaxeerlu Serigne Cheikh Fatma Mbacké moom Serigne Mouhamadul Moustapha Bassir, moom tamit mu déplacé wu jóge Touba ñëw ngir ànd ak ñun jotaay bi, ànd ak Serigne Khadim. Kon xam naa ne li ñuy def mooy dañuy jox kaddu gi Serigne Cheikh Fatma, su ko defee moom tamit mu indi contribution am ci lii nga xamante ne moom la Serigne bi doon waxtaanee. Xam naa ne rek ñu dalal suñu mbokk moo xamante ne ci liggéey bi la bokk, muy Serigne Mbacké Lo di directeur CROUS bu Thiès, moom tamit di ingénieur informaticien, moom tamit déplacé wu jóge ba Thiès ñëw ngir bokk ak ñun jotaay bi tey. Ñu dalal ko ci jotaay bi, moom tamit di koo xamante ne tamit moom ci Al Wafa la bokk, yàgg cee liggéey tamit, xaj na liggéey fële rek moo ñu tàqaleek ñun, te tàqale wuñu sax nag, ndax ba léegi tamit mi ngi bokk ci liggéey bi. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Cheikh Fatma Mbacké mu indi rek contribution ci li nga xamante ne moom la Serigne Khadim doon waxtaane.
A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, kilifa yi ñu fi fekk, ñoo ngi tàmbalee sunu nuyoo ci kilifa dëkk bi ak kilifa yépp rek, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di jaajëfal bu baax a baax waa Al Wafa ci liggéey bu rëy ak bu rafet bi ñuy def ci koor gi, rawatina jataayu xam-xam yi. Mas naa fee sax ñëw ci ay at ci ginnaaw bokk ak yéen liggéey bi. Kon tey mbégte mu rëy la itam ma ñëw feggoog Sëriñ Xaadim, wettali ko, fekke jataay bu am solo bii nga xam ne man ci sama bopp taataan naa fa lu am solo ci xam-xam, ci partage d'expérience, xame fi lu bare bari itam ci valeur yi daara. Loolu kon di lu am solo. Xëy na dama ci sof rek loo xam ne commentaire bu gàtt lay doon jëm ci seere. Sëñ Xaadim mën naa ne matuma seere ci moom, ndax Yàlla ñu boole bu yàgg. Bi ma koy xam booba duggaguma sax école française, booba maa ngi jàng école arabe, ndax Yàlla dafa dogal Poroxaan laa doon jànge, école arabe laa njëkk a jàng ba am ci certificat d'études primaires, soog a dugg école française. Bi ma daan ànd ak sëñ Moustapha Bassirou ci vacances yi, ci lañ ko daan fekk Daaru Minam. Boobu moom jàng na ba daanaka xëy na mi ngi bind kaamil sax, waaye ci lañ ko teel a ràññee ci ku xarañ ci am culture générale, li muy doon doon booba tout tànk, waaye doon produit daara, teewut amoon na curiosité intellectuelle bu rëy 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 boo xam ne ñun ñi nekkoon ci école arabe yeeg yooyu booba dañu daan yéem. Daanaka domaine bu ne mu mën cee waxtaan, am ci xam-xam, di déglu RFI, di déglu BBC arabe, di beñe ci milieu boo xam ne milieu daara la, waaye nag mën naa ne milieu de foisonnement intellectuel la woon boo xam ne loolu tàggat na ko ba tax na ci lu gaaw ba mu jógee ci daara, ci li mu war a jàng mu jàng ko, bind kaamil, jàng xam-xam, am yitte rek ak curiosité ci dugg ci école, jàng école française. Benn at la def primaire. Loolu yaakaar naa lu raara raar la ci àdduna, waxuma la Sénégal, koo xam ne da ngaa jógee ci daara dugg école, dugge CM2. Waaw, yaakaar naa loolu lu kenn mës la dégg la daanaka ci taarix. Kon nag loolu lu day wane ne daara ni muy tàggate nit ak ni muy former nit ak li muy def ci nit ci ay jikko, curiosité intellectuelle, mën naa tax fortaatu njàngante yi muy def ci tubaab rek ci lu gaaw mën na koo yóbbu ci mu àgg ci niveau boo xam ne bu yéeme lay doon. Te loolu yaakaar naa ne tax na expérience am ak ñeneen ñu mel ne moom tax na léegi Daara yu bari dañuy waajal loolu, ku mokkal alxuraan ñu defal la école primaire ci 2 at wala 3, école collège ñu defal la ko ci 2 at, nga xam ne lu mat 5 at, ndax soo duggee primaire dugg fi nga war a duggee 6 at da nga ko def soog a am certificat, def 4 at soog a am brevet, loolu di 10 at. Te ñu bari léegi doomi daara yi mën nañoo def cycle boobu ci 5 at. Te expérience Serigne Khadim bokk na ci li inspiré ñu baree bari ci loolu mën a nekk. Loolu nag masse critique bii mu doon wax ci ne doomi daara war nañoo dem ba jël seen wàll ci wàllu politique, wàllu administration, wàllu ñi nga xam ne ñooy doxal réew mi. Masse critique boobu ñiy génn ci système yooyu nga xam ne danañ jàng li ñu war a jàng, xamuk taalibe, tarbiya leen, jàng alxuraan, soog a dugg école, ñu tënkal leen ko ci at yu néew. Ñooñu suñ demee ba àgg diplôme yañ war a àgg ca njàng yu kawe ya, suñ dee bari di bari di bari di yokk di yokku, danañ dem ba àgg ci masse critique boo xam ne kenn dootu leen mën a téye ci ñu mën a ŋànk doxinu réew mi, ci ñu mën a ŋànk fi ñu bëgg a yóbbu réew mi, te mu jëm rek lu méngoog li Serigne Touba jàngale, li diine jàngale. Loolu yaakaar naa mooy défi bi gën a mag ci sunu nekk ci sunu kanam, te sëñ Xaadim mi exemple la ci boo xam ne kuñ ci war a bàyyi xel la. Te yaakaar naa ne ñu bari bàyyi nañ ko xel ba léegi, ñu baree bari ci daara yi ñu ngi bàyyi xel système bu bees boobu. Leneen li ma ciy tegit mooy li mu doon nettali ci expérience am ci daara, ni mu ko waxee rek, moom li muy wax daara la ciy kañ, ndax moom lu mu doon daara ko ko def ak ndoomu soxnaa ko ko def. Comme ñi fi toog teew ñëpp rek, ku nekk ci ñun daara ngay delloo njukkal fi nga jaar, ñuy tàggat la, tumurankeel la, yar la, tarbiya la, ña la defal loolu ngay delloo njukkal, ndax ñoo la defar, ndax ñoo def li nga doon nga doon ko. Kon ci loolu dinaa ci wax, ñi ngi tudd léegi, ndax Yàlla dañoo boole xamante gu njëkk googu teewut bi ñu àggee, bi ma nekkee lycée Malick Sy Thiès di def lycée, fa la ñëw di def collège, fekk ma fa ñu nekkandoo dëkk. Bi Yàlla defee itam ma dem UGB, bokk ci ña fa njëkk a dugg. Maa ngi profité di nuyu sëñ Mbàkke Lo moom ngay tudd léegi, yaakaar naa mooy directeur kurusu Thiès, bokk itam ci daayira Mafatihul Bichri su ma juumul, bokk ci ñi ko ŋànk fii ñu toll nii. Te ñun Yàlla dogal na man maa ko njëkk a jiite lu mat 4 at yu njëkk ya, 1990 ba 1994 maa ko jiite. Sëñ Xaadim bi mu ñëwee fekk ma fa, booba maa ngi def licence. Yàlla dafa dogal ma tuxu fa ma nekkoon, bokk ak moom néeg ñu dëkk. Waaye Yàlla def na li nga xam ne moo doonoon sunu liggéey ci fexe ba samp fa njàngalem Serigne Touba, ci jaaree ko ci daayira di jàngal nit ñi xam-xam, xew-xew ñuy wàcce kaamil. Am na ñoo xam ne fa lañ fere ijji, fa lañ tàmbale jàng téere sëriñ bi. Moom mi bokk na ci acteurs yi nga xam ne ñoo fa gën a dëgëral loolu, ndax dem nañ ba weeru koor su masaa am fekk ñu fa, daayira bi day organiser ay naafila, te moom mi moo daan jiite naafila ga. Li muy doon doon étudiant en sciences économiques et gestion, waaye doon doomi daara gi doonoon nekkoon ci moom, da ko fa yóbbaale, di ko fa dund, di ko fa dundal. Ba dañ daan organiser naafila di waxtaane diine, suñ taxawalee julligee moom mi moo daan jiite naafila gi. Yàlla boole ñu itam, ni ma ko waxee, ñu bokkoon néeg, waaye muy kuy dund li valeur yi daara def ci nit, muy laabiir, muy solidarité, muy dimbalante te Yàlla tax. Yàlla dafa dogal bi may def licence wala bi may def maîtrise, fàtte naa, ma daanu fa wéradi feebar boo xam ne dafa laaj sax ñu teg ma ci ambulance, jële ma Ndar ba hôpital principal Dakar. Waaye moom mii dafa dugg sax ci ambulance ba ànd ak man ba indi ma hôpital principal, ñu hospitalisé ma lu mot ñaari ayu bis. Loolu valeur yi doomi daara la, valeur yi doomi soxna la, valeur yi li diine def ci nit la. Leneen du ko def ci nit lu dul jaar-jaar yu mel noonu. Te loolu nag mën naa cee nettali lu dul jeex. Kon nii mu mel, ni mu ko waxee, dundal ak dund li daara def ci moom, bi mu duggee ci gouvernement loolu la fa duggaale, loolu la fa dundee, waaye bi mu génneet loola dara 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 ruusu ci. Te loolu yaakaar naa mooy challenge bi gën a jafe, ndax bari na ñoo xam ne suñ duggee ci milieu politique ci lu gaaw, milieu politique da leen di gaaw a soppi.
Ndax néew gi ñu fa néew, ndax doomi daara yeeg doomi soxna yi dañoo néew ci milieu politique ak milieu gouvernement. Néew gi ñu fa néew nag tax na daanaka suñ leen xawee séxatoo rek daal di leen di soppi. Nga xam ne ñu ci bari ñu cay dugg risque boobu la ñuy duggaale, muy ci saase rek ñu def ci yow jikko yoo xam ne méngoowut ak jikko yi nga fa duggaale woon, muy jikko yi di daara ak di diine di def ci nit. Moom nag loolu Yàlla musal na ko ci, te muy lu jafe nag, lu jafe jafe jafe, ndax li mu fi nettali ci wàllu bonne gouvernance, yoreen wu rafet, ñu dénk la nga fexe ba mu ñoŋ, bañ a jaawale sa poos ak poosu li ñëpp bokk. Loolu lépp day am ñoo xam ne sax léeg-léeg say bokk wala ñi la jege wala ñi la war a digal nga moytu loolu, ñoo lay digal sax nga def safaan, wala boog ñoo la ci puus wala ñoo la ci encouragé di la wan ne da ngaa war a am fulla, da ngaa war a taxaw taxawaan woo xam dana la amal njariñ, amal njariñ nangam nangam. Yooyu mooy risque yi nga xam ne moo gën a rëy ci nitug daara ku dugg ci wàllu politique ak wàllu gouvernement. Te loolu Yàlla dimbale na ko ba musal ko ba lim fa yàgg-yàgg, ndax nekk ci gouvernement 5 at néew na ministre yu ko def, te kenn mësta dégg ñu tuumaal ko dara, kenn mësta dégg ñu wax scandale tudd ko ci, kenn mësta dégg ab dossier buñ ko ŋàññi. Loolu nag daara la koy sante, ndax daaraa ko def ci moom. Sëriñ bi la koy sante, ndax sëriñ bee ko yabe woon loolu. Cheikh Mouhamadou Mountakha rawatina bi mu ko yabee ne ko demal te lañ la dénk moom nga def ko, nga teg ko nii. Kon nag loolu yaakaar naa mooy exemple bi nga xam ne moom la ndaw ñi, rawatina ndaw ñi nga xam ne dugg nañ ci système mu jàng li ñu war a jàng ci seen diine, jàng alxuraan, jàng xam-xam, waaye dugg école ñu tënkal leen at yi, ñooñu nañu bàyyi xel lu mel noonu. Exemple bu mel nii muy sëñ Xaadim mën a dem ba ŋànk réew mi, yore réew mi, nekk masse critique boo xam ne fi ñu bëgg a orienté réew mi te méngale kook diine, méngale kook njàngaleem Serigne Touba, loolu ñu mën caa àgg. Te loolu suñ góorgóorloo tuuti jàppale ndaw ñi, danañ fa mën a àgg. Te sëñ Xaadim exemple vivant la ci ne lu manu la, suñu góorgóorloo rek lu mën a nekk la. Kon daal lii laa ne woon naa ko partagé ak yéen, ay xëy na témoignage la, seede la. Man wax naa ne matuma seede ci moom ndax ni ñu Yàlla boolee ci jaxasoo, waaye teewul nag seede la soo xam ne rek dañ ko teg ci dëgg ak lu ñu dund ak moom, te jàpp nañ ne mën naa mu amal njariñ ñi koy topp. Di jaajëfalaat bu baax a baax waa Al Wafa ci dalal gi ñu dalal sëñ Xaadim, ndax lu mel nii ñuy def at mu jot, expérience yi ci juddoo, te Al Wafa dafa inspiré ñeneen ñu baree baree bari. Daanaka penc murit yépp léegi ñi ngi def ni Al Wafa di def, te loolu tàmbali sunna soo xam ne ñëpp dañ la ciy mujj roy. Loolu yaakaar naa mérite bi Al Wafa ñoo ko am. Léegi académie Minane nga fi, waa Muxaddamatul Xidma ci jumaa ji, Masalikul Jinaan ña ngi fay def loolu, fële ca Géejawaay sax, Daaru Minan Géejawaay, kër sëñ Moustapha Bassirou ña ngi fay def jataay yu mel nii. Te loolu lépp mën naa ne Al Wafa daanaka moo ko tàmbali. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal, di leen ci ndokkeel bu baax a baax, di leen ci ñaanal ngërëmul Serigne Touba. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Cheikh Fatma ci contribution bu am solo bi nga xamante ne moom nga indi ci li nga xamante ne moom la Sëriñ Xaadim doon waxtaan ak série yu am solo yi nga def ci Sëriñ Xaadim. Xam naa ne ni ma ko waxee rek ci mujj gi, ñi ngi fekk suñu mbokk Sëriñ Mbacke Lo di directeur bu CROUS bu Thiès, moom tamit bokk ci liggéey bi, bokk ci ñi nga xamante ne daana nekkoon nañ fi di liggéey ci kuréelu Al Wafa ba tey tamit liggéey boobu ñu continuer di ci nekk rek. Xam naa ne li ñuy def mooy dañ koy jox kàddu gi moom tamit, su ko defee mu indi contribution ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sang yu baax, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Xam naa lii nag diis na ci ñun lool, ndax naam muassasa bi ci mën nañ ci lañ bokk, ñu sekkook suñuy kilifa, waaye tey dañ fay fekk suñu yeneen kilifa muy sëñ Cheikh Fatma Mbacké ak sëñ Xaadim Diop. Ñoom nag muy ñooñ ñoo xam ni Mën nañ ni ñu am impact la ci suñu dund ak ci suñu taalibe, ndax Yàlla def na ci ñun xëy na loo xam ne ci suñuy jaar-jaar ak ci suñu nekkinu doomu aadama, buñ doon mesurer li ci gën a déterminant lu jëm ci suñu wàllu dundin, lu ci ëpp mën na ni ñoom ñi ñoo ko ci def. Ndax comme ni mu ko waxee sànq, sëñ Cheikh Fatma mooy suñu premier jëwriñ suñu daayira Mafaatihul Bichri. Te Mafaatihul Bichri muy daayira boo xam ne dañ ko sos ci barab bu xaw a yéeme, muy barab boo xam ne daanaka ci wàllu jàng àdduna mooy barab yi gën a mën a soppi doomi aadama. Ñoom tamit ñu taxawal fa, comme ni mu ko waxee, ci taxawalin boo xam ne ci histoire bi ñu nettali ay jafe-jafe yu metti lañ ci amoon, yoo xam ne ñoom dund nañ ko ca ba mu taxaw ba léegi mu nekk daayira de référence ci yoonu murit ci Sénégal. Loolu moom ci seeni itte ak ci seen doxalin ak ci principe, daanaka day daayira boo xam ni ni ñuy doxe bariwaana lool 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 ñu leen ci naw. Te loolu yaakaar na ni am jëmbatam la ñoom, moom sëñ Cheikh Fatma mii, ñoom sëñ Xaadim mi it nekk ñëwaat topp ci ginnaawam, def fa tamit liggéey bu am solo boo xam ni ba léegi ku fa ñëw nekk fa membre danañ la ko nettali. Ba yaakaar naa sax ci njabootam sax am nañ ci dem ba dalaat fa, ba jàngiwaat fa, ba jaar ci daara ji. Man Yàlla def na, wax dëgg Yàlla, dama koy yàgg di wax, dama naan màggal Touba dëgg-dëgg, su ma demee ba yëg luy màggal Touba, ci daara Mafaatihul Bichri laa ko yëgee. Te ci këram moom mii, man defe naa ko fa lu mat 20 at yoo xam ni demoon naa sax ba jamono léegi dama naan sama mbokk yi nañ ma jéggal, waaye moom fi mu ne nii la ma daan def ci màggal mënatuma ko, mënatuma ñëw màggal Touba di wëri ay mbokk ak di siyaare ay nangam ak nangam. Loolu ci doxalin woo xam ni la lu ñu xemmem la ci moom lam fa samp la. Waxtaan wi nga xam tamit sëñ Xaadim def na ko, muy waxtaan wu am njariñ ci doxalinu àdduna, muy politique ak homme politique ak doxalinam ak wàllu diine ak ku taalibe nuñ ko mën a boolee. Xëy na ñun nag muy thème boo xam ni daf ñuy laal faw, ndax Yàlla def na ñuy góorgóorlu di jéem a doon ak taalibe, Yàlla tamit nattooñu ñuy yëngatu ci wàllu politique, Yàlla tamit nattooñu ba xëy na tey suñu borom su ki jiite réew mi dénkuñu ab liggéey ci wàllu pouvoir exécutif, muy wàllu gouvernement mën nañ ko wax. Te it lépp la cay pakk-pakk nga xam ni moom daanaka yëkkati na ko fii, muy loo xam ne ñun luñ mën a jànkonteel la, muy ay jafe-jafe yoo xam ni ci doxalinu politique ak ni ñu xamee politique ci Sénégal ak ni ñu koy waxee, muy ay jafe-jafe yoo xam ni dana dal, dana nekk ay difficulté pour képp koo xam ni yaa ngi jéem a sàmmonte ak sa diine, di jéem a sàmmonte ak sa taalibe, waaye tamit surtout di jéem a sàmmonte ak sa culture, ndax ñun ay taalibe la ñuy bëgg a doon. Te it ñoom aw doxalin am noo xam ni noonu la ñu yàgg a dunde, yàgg koo xam, am tamit loo xam ni dañ koy gis ci wàllu état ak noo xam ni noonu la ñuy doxalee réew mi ci yenn ay culture, ay pratiques yoo xam ni ay jafe-jafe yu méttee métti la, yoo xam ni léeg-léeg ñi nga xam dañoo nekk di yëngu ci politique, ku ci maytuwul daanaka yooyu mu wax na dana dal. Loolu nag man dama cee def ñaari jàngat ndaw rek. Mooy politique bu ñu koy def, ñun dañuy jéem a xool la nga jàpp na ni mooy la ca baax, mooy li nga xam ni mooy jéem a liggéey ngir sa askan, la nga xam te moo ci ay pakk-pakk rek nga jéem koo xeex. Loolu nag jafe-jafe li muy laaj pour man mooy, xam nga damay dégg ñu naan Abdoulaye Wade da daan tooñ naan pouvoir politique xajul ci boppu golo, nañ ma jéggal ci waxin wi. Waaye loolu man ni ma koy tekkee rek mooy képp koo xam ni maanaam xamoo fa nga jëm, xamoo la nga bëgg, xamoo saw doxalin, xamoo li la war, xamoo li la warut, maanaam bis boo demee ba pouvoir boobu dikkal la, li sëñ Xaadim wax léegi moo lay dal. Mooy moom mii, xam nga, comme li sëñ Chafaan wax ci moom léegi, juddoo Touba, yaroo Touba, jàng Alxuraan, mokkal ko, nekku taalibe, am ay kilifa, nga ñëw ñu naan la war da nga war a ànd ak diw, waratu ànd ak diw ak yooyu. Te loolu lu ñuy dund la, lu ñëpp dund la. Waaw, da ngay ñëw fu mel ni Daaru Muxti, ñun la yow léegi booy dox ci dëkk bi da nga war a ànd ak garde corps yu demee noonu, xam nga, wala waroo ànd ak kii, waroo fréquenter fii, waroo toog ci jataay bi, waroo def lii, waroo def lee. Alors que politique nag, liñ naan Am réew dirigeant yi mérité rek la war a am, waaye li ma koy tekkee mooy am réew dirigeant yi nga xam ni ñoo la nduru, ñoo la kii looy nga war a am. Te bu fekkee ni distanciation boobu indi nañ ko rek, day indi jafe-jafe. Kon foofu liñ ci mën a tekkee mooy képp koo xam ni yaa ngi nekk ab citoyen nekk ci dëkk bi rek, pour man li nga war a jànkoonteel, war ko xeex, war ko def, war ko itteewoo, war ko exiger, mooy fexe ba nga xam ni kiy jiite, ki lay jiite, saw doxalin, saw nekkin, mu gën laa nduru, mu nduru la ci jikko, mu nduru la ci aw doxalin, waaye ñu bañ a teg maanaam barrière yooyu nga xam ne mooy faral di am ci askan wi. Tey ñu dem ba daanaka nit ñi di ko nangoo, maanaam bari waa na ay pratiques yu am yu bari yoo xam ni sëñ Cheikh wax na ko léegi, lu mel ni nit ñi day mel dañ koy nangoo woo ci seen biir te duñ ci def attention. Mi ngi mel ni buñ xoolee rek lépp lu jëm ci wàllu corruption, lu jëm ci wàllu laaloo moomul, lu jëm ci wàllu maanaam niñ bëgg a jàppe homme politique comme quoi que daal moom dafa am kees goo xam ne day tibb nu mu ko neexee wala da cee war a defaru. Dangay gis koo xam ne sax bu bañee def yenn yi ñu ni moom ab dof la, kii daal du tekk ci dara wala du am dara, wala boo moytu sax bu dee ñun ñi nga xam ne dañuy soog a tàmbali tem ñun la ah gars yi yéen da ngeen yàqoogul rek, waaye li ngeen di jéem a kii nii lépp du kii fenn, waaye bu ngeen demee ba ci kanam di ngeen xam. Maanaam daal kon muy ay mbir yoo xam ni sénégalais bi moom da ko nangul boppam. Loolu nag man parfois ni ma koy kiwee mooy rek li benn waaye doon wax naan sénégalais, maa ngi jégul ci kàddu gi, bañul homme politique bu ko sàcc wala bañul kuy sàcc alalu réew mi, waaye li muy bañ mooy ku sàcc te boole woo ko ci. Loolu day dikk ci waxi sëñ bi léegi, mooy lim naan yenn yi boo ci nekkee day mel ni sax say bokk wala say jegeñaale ñoo la si njëkk xëcc. Mooy maanaam daal yow comme kii nga ci ñoom amuñ problème, mën nañuy jëfandikoo ànd ak yow ci wàllu woowu. Waaye bu fekkoon nag yaa ngi am distance bi ngay seen homme politique yi na le ñuy def te li ñuy def yow bu baax di nga ràññetle bu baax, di nga nangu ni lii doxalin bii du yoon, waaye yow boo demee ba jege ko rek dañuy kiiwaat. Loolu nag pour man li muy laaj ci aw dox ab kii mooy ñun ñëpp képp kuy ab citoyen nga def ab introspection, xam ni politique pour man du lenn lu dul réew maa ngi fii, dañoo ànd nekk ay doomi aadama, société bi dañ ko war a organiser, faaw am ku ne am loo ci yor. La ci yor nag comme Yàlla dañoo na too ñuy doxee ci démocratie, faaw nit ñi leen wax ni comme ñooy tànn, kon nañ tànn ña nga xam ne jàpp na ni ñoo leen gën a jubu pour ñu jiite kem ni ko askan wi yëpp bëggee, waaye mu bañ a doon kem ni muy doone sa intérêt personnel wala sa intérêt partisan wala lu ñuy demee. Kon xam naa dog leen bu jot, dañuy jéggalu ci guddal bi, dañ ci doon jéem a sof rek, naam sax lu ñu diis la, waaye di feddali suñu kóllëre, di seedeel ci mbooloo mi fi teew yépp, di suñu kilifa kani sëñ Cheikh mi ak sëñ Xaadim mi, ay suñuy kilifa yu mat li ñu doon lañu. Léeg-léeg nit dana am doom def ci góorgóorlu bu war a war suñ boroom dimbali la ba keneen koo yaakaarul woon def ci sa doom loo xam ni yow mënuloo ko sa bopp. Man jot naa ni samay waajur naam def nañ ci man lañ war a def lépp, waaye daayira Mafaatihul Bichri def na ci man loo xam ni njort naa ni samay waajur mënuluñ ma ko woon. Waaw, loolu nag ma leen koy seedeel, di ko sante bu baax a baax a baax, di leen ñaanal suñu boroom fay leen jëf jooju, di ko ñaanal mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf jërëjëf, jazakallahu xayran. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sëriñ bi ñu ngi lay nuru ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, di la sant bu baax, di ñaan sunu boroom yàggal la te wéral la te sunu boroom bàyyi la ak sam xel. Waxtaan wi am na solo lool, laaj yi firndeel na ko, donte waxtu wi xat na, waaye dañ ciy jukki rek luñ ci mën a am ci ay laaj rek. Ki da doon laaj baatu politique fu mu cosaanoo.
Ok, jërëjëf. Baatu politique mi ngi cosaanoo ci Grèce. Nga Grèce nag day civilisation bu yàgg yàgg yàgg, boo xam ne am ay philosophe yu mag foofu. Fi la baatu Grèce fa la baat bi jógee. Police mooy baatu Grèce bi, police, cité, maanaam dëkk boo xam ne ay citoyens yu organisé bëgg liñ bokk ci masalan ñu mën koo séddoo, ñoo fent baatu politique. Mooy ni ma ko waxee woon ci njëlbeen, gestion de la cité. Xam nga kon politique cosaan lu baax la am. Liñ bokk rek Daaru Muxti gi bokk, nu xeet nuñ koy bokkee ci bokkin bu rafet, ñi ko war a jiite jiite ko, ñi ko war a yor yor ko, ñu bokk li ñu am. Philosophe bu mag nag bu ñuy wax Socrate Moom moo njëkk a def théorie bi, maanaam moom moo ko njëkk a bind, ndax philosophie ñoo daan njëkk a xalaat, dañ daan doon ay mathématiciens, doon ay philosophe, xam ne ñoom macha Allah lu ne dañ koy mën a modéliser. Ñoo ko njëkk a modéliser. Socrate xam nga daa juutu tuuti Aristote. Aristote moom it di xalaatkat bu mag, ndax Socrate moom mat na 400 at lu jiitu jundik Seydina Isa. Socrate nag moo ko asalaat, Aristote nag moo gën a comme penseur teg politique nii ñu ko gisee, nga xam ne moo demoon ba ci kanam muy jur ay démocratie yi ngeen dégg ji ginnaaw révolution française ak yu mel noonu. Waaye cosaan daal ci gàttal baat bi ak mën naa ne jëfe gi Grèce la tàmbalee.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Ndax jotul xalif général yi di tànn ay candidat fi nu toll?
Waaw, man defe naa xalif général ak tànnam candidat mooy li ñu doon waxtaane léegi nii ci defar ba masse critique bi, kuñ fi tànn rek mu matub candidat. Su boobaa nag nit ñi ginnaaw démocratie moom suñu borom dogal na dab nañu. Waaw, sëñ bi de, sëñ Muntaxa bu ñu waxtaan day faral wax ne moom démocratie moo fi tànn rek, moo fi tànn, ndax lu bon bon ñiy jiite dinañ soppi ko, ndax ku ne xam na ne njiit lu sax socialisme baaxoon na lool, waaye am na théoricien buy wax ne socialisme li muy baax baax, carrière bu yàgg bi njiit yi def ci socialisme ci jamono yooyu, xam ne ku jiite moom dong ngay jiite, dana rendre compte naam, waaye du fa jógee. Xam nga ku dul jóge li nga jiite nag bu yàggee mën ngaa jëfe sa coobare. Kon defe naa ne ci biir démocratie réew mi am na lu nu dab ba noppi, ndax ni mu koy waxee day doon lu ñu mën a xaaj, dañ koo bokk ak ñeneen ba noppi. Waaye defe naa ci suñ biir bu ñu semee ba ñi sëñ bi war a tànn ñëpp, wala ñi tànn ngir sëñ bi, ñi tànn ñëpp njabootu sëñ bi lañ ci kaw ni mu ko firee tey ci suba. Bu ñu fàtte ba tey baat bi wax tey dafa am solo te mën a yaatu, mooy li mu wax président Diomaye ne ko moom bi mu ko déggee ci diine ak diggam ak gëm Yàlla, ci la jàpp ne aajoom faju na ci moom. Sëñ bi bu aajoom fajoo ci ñun ñëpp, tànn na ñëpp. Kon soit démocratie dana mën a jouer te du tee sëñ bi dana mën a tànn candidat. Waaye defe naa jëmmi joxe nit ne nañ fal nit moom mel na ne jamono xëy na tollootu fa. Xam naa yéeneem nag, ndax xam na ne sëñ bi kon du tànn komatul, waaye matarin doomu aadama ni mu koy firee tax na tànn jënn jëm rek ne kii mooy candidat xëy na mën naa jafe. Waaye buñ candidat yi war a jóg ñëpp matee candidat sëkk, la ca des nag mën a dellu ci ñoom.
Barakallahu fiik.